Saa baay, ñu ngi lay ziar bu baax, Baye Jantub dëgg, ñu ngi lay màggal wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di la kontaane, di la tuubal.
Yàlla na Yàlla taxaw ñun ñëpp, may nu kenn dal jàmm.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Saa baay mu ngoog.
Diouf, ñu ngi lay nuyu Ousmane.
Dama dégg Dama doon déglu léegi benn Vidéo.
Am na ku fi wax léegi. Am na ku fi wax léegi ne
Ma bàyyi la ngeen dégg. Naar, xaaral, naar, naar, xaaral tuuti pour gars yi comprendre li waral thème bi. Dama dégg léegi Mbacke Sakho di wax ci wàllum aj bi. Lii bu ngeen ko gisee, dafa aji woon, mu am wax yi mu wax, ay nit di ko déglu ci loolu, nar koo topp ci loolu. Lii dama bëggoon boroom xam-xam yi leeral, ku mel ni saa bàyyi ku am niveau pour leeral ci loolu, ñu leeral ci, parce que lii dafa am solo te mu ngi créer benn agence boppam ne dafay yóbbu ay nit ñu dem aji. Donc bëgg naa comprendre moom ban jeu la bëgg a jouer foofu actuellement. Ma bàyyi la ñu déglu tuuti, incha Allah. Incha
C'est important.
Voilà.
Ñu ñëpp.
Ba pare may seytaane doole mu labajal yoon bi. Léegi ñun fuñ jëm léegi? Kon soo waxee sànni jamra, seytaane moo ko maanaam seytaane ñu ko defloo, nga indi aaya Alquran buy wane ne Yàlla wax naa ak yonantu ne ko musuma yónni rasul wala nabi bu la jiitu lu mooy ne seytaane la ma ko yónni woon am na lum ci def. Léegi d'accord, sànni jamra moom amul delluwaay ci Alquran. Mbàkke, doo ñu seetal aaya foofu.
Amul benn delluwaay, te damay leen wax ne yow da ngay ñëw mooy wax la lu doy waar. Kaaba gi ngir kan la?
Kaaba gi Yàlla, néegi Yàlla la di, Yàllaa ko moom.
Noonu lañ tabaxalee seytaane barabam ca Màkk.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Yaa ngi dégg de. Subhanallah azim, ñu déglu.
Ah, Mbàkke Sakho.
Ah, fi ñuy sànni jamra pour kan la? Loolu ñu tabax noonu, kan lay représenté?
Ah, loolu Yàlla deful ko fa.
Ah déet, ah, Yàlla mooy ñëw di tabax loolu ak forme.
Léegi neen ndax Yàlla mooy ñëw tabax ko. Léegi kaaba gi, ndax Yàlla moom moo ñëw tabax ko? Lii saa bàyyi, xam naa après di nga ci leeral bu baax a baax, comme dem nga Màkk, xam nga lépp lu fa xew, te téere yi am na lu bari loo ci gën a maîtriser. Incha Allah di nga ci leeral. Ma bàyyi mu demaat.
Jox it boole ca. Xanaa day jël moom loolu, xanaa day jël àndala loolu noonu.
Yaa ngi man moom fu ne suma xel mi. Waratuñu laa déglu léegi de, parce que saa yoo ñëwee di nga jaxas Lëndëmal suñu diine ji, doo leeral.
Vidéo bu continuer mooy gën.
Xaaral, xaaral ma tegaat ko, dafa am dama jot appel léegi, xaaral ma tegaat.
Ko yónni woon am na lu mu ci def.
Xaaral, acca ma commencé.
Loolu ko doy waar la, dafay yónni yónnantu ba pare may seytaane doole mu labajal yoon bi.
Bàyyi vidéo yi ngay dagg. Bàyyi vidéo yi ngay dagg.
Déglu, déglu naar.
Kon soo waxee sànni jamra, seytaane moo ko maanaam seytaane ñu ko defloo, nga indi aaya Alquran buy wane ne Yàlla wax naa ak yonantu ne ko musuma yónni rasul wala nabi bu la jiitu lu mooy ne seytaane la ma ko yónni woon am na lu mu ci def. Léegi d'accord, sànni jamra moom amul delluwaay ci Alxuraan. Mbàkke, doo ñu seetal aaya foofu.
Amul benn delluwaay, te damay leen wax ne yow da ngay ñëw mooy wax la lu doy waar. Kaaba gi ngir kan la?
Kaaba gi Yàlla, néegi Yàlla la di, Yàllaa ko moom.
Noonu lañ tabaxalee seytaane barabam ca Màkk.
Ah, Mbàkke Sakho.
Ah, fi ñuy sànni jamra pour kan la? Loolu ñu tabax noonu, kan lay représenté?
Ah, loolu Yàlla deful ko fa.
Ah déet, ah, Yàlla mooy ñëw di tabax loolu ak forme bañ ko jox it boole ca. Xanaa day jël moom loolu, xanaa day jël àndala loolu noonu.
Yaa ngi man moom fu ne suma xel mi yaa koy traumatisé. C'est que Mbacke Sakho, yow nit ñi waratuñ laa déglu léegi de. Yow suñu laay fi sax dañ ko war a dakkal. Parce que saa yoo ñëwee di nga jaxase suñu xel yi, lëndëmal suñu diine ji, doo leeral dara.
Ah déet.
Non, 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 mais fi mu nekk nii man su ma dematee Màkka war a téye xeer, dama naan ka non. Cheikh Mbacke Sakho, yow waratuñ laa déglu.
Soo demee da nga koy def ni mbay peex nee na daa jël xeer yëpp boole na ko am séddale njaboot gi.
Et pourtant paa bi am na dëgg ah.
Alum ciy sonn yow, man gis naa ci ñoo xam ne lance-pierre la ñuy yóbbu, gis ñoo xam ne dañ ciy boole daanaka ay cinéma, ñii mel ni dañoo yor ay mitraillette, lu ne nga cay gis.
Ok, léegi lan moo indi ci histoire, waxuma alxuraan, léegi ci histoire bi nga jàng xam ko, lan moo indi mbirum sànni jamra, lu ko dugal ci lislaam?
Ñoom dañuy wax ne yonentu Yàlla Ibrahim, maanaam dañuy wax yonentu Yàlla Ibrahim ca ba mu waxee Ismaayil géntam ga, Ismaayil ànd ca ak ñoom, ñu ne dafa doon dem ca yaayu Ismaayil ngir jéem a yàq xel ma. Ñu ne ca booba nag lañ doon sànni seytaane xeer. Mu ne xeer yooyu ñu doon sànni moo jur li ñuy wax sànni jamra. Yaa ngi gis?
Waaw.
Ñoom ñu ne looloo ko jur. Alors que damay ni wax ne leen sànni jamra nañ bàyyi xel seytaane li Yàlla wax na noonu lay liggéeyee. Maa ngi gis sax fii indi njëlbeenu aay, mais ba tey njëlbeenu aay wax bi rek la: fa yansaxu llahu maa yulqi shaytaan summa yuhkimu llahu.
Bàyyi ma commentaire yi, yow li nga xëy li ngay wax.
Aayaam lay dëggal, aay yi mooy defar affaire yi, noonu la demee.
May leen loolu, fii liberté démocratie la, may leen ñu wax nag ci commentaire yi, waxal rek.
D'accord. Xam nga damay wax ne leen li ci doy waar mooy maanaam seytaane doo nekkul jëmm joo xam ne ñoom dañ koo mën a tabax di ko sànni xeer, ndax bañ ko dalee sànni ba léegi seytaane deewut, dayiwut, day mel ni sax dañ koy dolli doole.
Moom la waa ahlu birig ne boo ma sànnee xeer ma for ko tabax ci étage ne cong ci kaw di la seetaan. Dafa mel ni seetaane suñu xeer yi moom lay gën a kii parce que dina daañ gën a yàqu.
Ba pare di gën a am doole nag.
Moom seytaane.
Di gën a mën a jaxase.
Moom seytaane.
Di gën a mën a yàq.
Moom seytaane.
Loolu moo fi ne.
Bon daal, dafa mel ni daal neexut ba neexut daal, waaye sànni jamra moom li mu ci waa léegi yonentu moom mus naa sànni jamra, am na xadis wax ne sànni na jamra.
Yonent bi du def lu ko Yàlla diglu, du ko def, du def lu ko Yàlla digalut. Xam nga gars yi luñ bëgg a saxal mën nañ ko créer texte.
Waa kaay ma wax la dara nag. Man xam nga fan laa commencé weddi ay xadis, xam nga man dama intelligent.
Macha Allah, yow moom jàmbaar nga.
Suñ maam yi dañuy wax dara sax nga toog ak murit mu ne la sëñ Touba nee na, te wallaay sëñ Touba waxut ko.
Dëgg la.
Suñ maam yi wax dara nga toog ak Tijaan mu ne la Maodo nee na wala sëñ Babacar, te fekk sa maam moo ko wax, Maodo waxut loolu.
Dëgg la.
Nga toog ñiy créer Baye Niass mi nga xam ne 75 rek la. Histoire yoo xam ne du dëgg. Man nag ci laa xam ne ku ñemee jàkkaarloog sëñ Touba ak Baye Niass di leen fenal te du ku la ëppoon xam-xam ëpp la fit ñeme naa fenal yonent bi te waxut ko.
Ah déet, loolu kay soo demee ci hadis yi, ñoom ñoo ne yonent bi moo ko wax ca ba muy dund, ñoo ngi tasaare ay kàcc ci man. Waaw, ñoom ñoo koy nettali ci seeni hadis.
May ma tuuti, may ma dara. Léegi.
Ayca, mu ngoog saa baay. Aha.
Ma jël loolu ma bàyyi.
Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Waaw.
Da nga cee bëggoon wax, xaaral tuuti saa bàyyi kii, après nga ñëw incha Allah. Ah, saa bàyyi, bisimilah, lan nga noo déggee Wax?
Waaw. Léegi déglu naa ko. Mais Mbacke Sakho, jàpp naa ni buy wax waxut ak nit ñu normal ñi, maanaam nit koo xam ne kii daa mën a gëstu, bu dara amee mu xool lan mooy cosaan la, lan moo ko justifier, lan moo ko waral. Moom dafa am ab cible am, ay cible am. Cible yam amit toujours dafa am tendance buy wax, dans un premier temps day wax wax joo xam ne day référé wu, danaa demal ci alxuraan aaya sàngam, demal ci alxuraan aaya sàngam, te ña muy yebal foofu ci référence yooyu, ñooñu amuñu aptitude dem foofa vérifier la muy wax. Donc déjà am na cible boo xam ne xam na ni li muy wax du nekk dëgg, jegewul sax nekk dëgg. Naa demal ci alxuraan, boo demee vérifier sa bopp. Mais en fait yow lim lay waxal, demal ci alxuraan nga vérifier sa bopp, boo demoon lim la wax doo ko fa fekk. Malheureusement ñi mu koy wax amuñu capacité vérifier.
D'accord.
D'autre part aussi, la plupart des Sénégalais, c'est des gens paresseux, crédules quoi. Bu am na nooy wax ak ñoom ni Yàlla wax na ni demal sóoratu Lanfaal wala nga dem sóoratu Xujuraat, lii la fa Yàlla wax, au lieu ñu dem xool ndax effectivement loolu la Yàlla wax. Boo fa demee gis loola ci arab, nga vérifier ndax loolu dafa correspondre ak signification bi.
Da leen ci dul fekk. Day agrémenté aussi waxam ak aaya yu baree baree bari. Finalement, xam nga bu fekkee ni man su ma waxee ñaari baat rek ne la Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da dhanni, waxaat ñaari baat ne la Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu inna xalaqnakum min dakarin wa unsa, waxaat ñaari baat indi la beneen aaya xaalatil arabu, maanaam aaya arab yi bu baree, yow au lieu nga déglu li may wax, da ngay déjà am confiance ci man ne li may wax dëgg lay nekk, ma door laa wax nag li may wax man.
D'accord.
Léegi même chose bi la def fii ci aj, ndax fi mu ne li mu wax ni tabaxal nañ seytaane ca Makka. D'abord li mu wax ni tabaxal nañ seytaane aw fen la, mais ci Makka gi ko si aw fen la. Ndax jamra yi nekkuñu Makka, muy wenn fen moom fen.
Ah.
Déedéet, jamra yi nekkuñu Makka, mun naa lañ nekk. Kon fen na foofu ni même li mu wax bu doon dëgg aw fen la, ndax nekkul Màkka, da ngay génn Màkka. Moo tax ñu naa la boo ñëwee Màkka di aj si huitième jour bi da ngay génn Màkka dem Muna, fa ngay fanaani. Door faa xëyee neuvième jour bi dem Arafa. Soo demee Arafa yendu fa, ñëw Musdalifa, ci ngay door a ñëwaat Muna sànni premier jamra yi, door a ñëwaat Màkka def tawaaf. Ce qui veut dire que Makka, Muna, Arafa, Musdalifa ay lieux yu différents la, bokkuñu.
D'accord.
Donc manque de précision moo ko doon benn. Ñaareel ba, xissatu jamra d'abord dafa am principe bu taxaw ci l'islam. Mooy pratique religieuse. Kenn du ko justifier, joxe ko une explication historique muy door a nekk lu valide. Déedéet, fonctionné wul noonu.
Ok.
Pratique religieuse yëpp ndigalal suñu borom la.
Dëgg la.
Lan moo tax mu digle ko? Am na ñuy jéem a def maqaasidu sharia, di wax ni sharia lii ko tax a jóg, mais loolu lu supplémentaire la, mais c'est pas l'essentiel. L'essentiel mooy suñu borom bu diglee lim digle da nga koy def.
Fan la sosoo? La moo tax mu sosu sànni jamra, la moo tax mu sosu?
Déglul, déglul, kii mu ngi leeral quoi. Xam-xam bu ñuy wax da ngay toog déglu, du noonu lañ koy kii.
Xam D'abord dinaa ci ñëw, mais loolu du essentiel bi.
Kiiwal sa waay.
Sànni jamra, yonent Yàlla Ibrahima lañ ni bi muy rey Ismaïla la ko Iblis doon opposé wu mu koy sànni. Loolu mooy explication bi Ibnu Abbas jox.
Wax loolu moo tax muy wax nag.
Waaw, kii lu muy wax nii?
Moom kay lu nit mënul comprendre.
Nabi bàyyi ko mu wax ndax ma xam li mu bëgg a wax moom.
Léegi naar, waxal li nga bëgg a wax ñu xam.
Voilà, sunu maam Ibrahima moom la ñuy rendiloo doom ji, bu dem bàyyi fa soxna si ak doom ji. Yaa ngi dégg, soxna si ne ko yow ko ñu fi bàyyil, mënu ko xanaa Yàlla laa leen fi bàyyil. Iblis ñëw di jéem a jaxase xelam, di ko wax naan ko yow sa doom ji nga xam moom rek nga am, nga bëgg koo rendi nangam nangam, di ko wax yu mel noonu. Mu jël xeet di ko sànni naan ko jóg fi, jóg fi, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Sànni jam na ci loolu la sosoo wala sosowul ci loolu wala?
Waaw, loolu mooy cosaan bi.
Jeex na. Loolu nag moo tax mi mu lay wax kon na ma am na fi kii loolu nag mooy
Léegi li may wax ak yow li ngay wax ban rapport la am? Maanaam Mbacke Sakho li mu wax ak li may wax ak lii ngay wax ban rapport la am?
Li yow, non, yow maanaam li parce que jàpp ngeen li mu wax ni erreur la, fekk li mu wax.
Yow damaa wax say wax sax, yow damaa dégg li nga wax, maa ngi wax waxi Mbacke Sakho jim teg nga naa li mu wax erreur la. Du ngeen réfléchir sax, da ngeen di taña koy dem rek.
Moom dafa bëgg a saxal.
Il n'a rien compris.
Dafa moom mu ngi saxalal Mbacke Sakho.
Ki daa xam dara ci li may wax Ay.
Naar yow foo jógee?
dañu Réfléchir.
Naar xorom.
Moo tax man ma ne nga bàyyi ko mu wax li muy wax, xam ci dara nekk.
Naar moo neex rek naar.
Yow maa ngi ci Mbacke Sakho di wax cosaan bi, def introduction sa wax sax
Ci Mbacke Sakho laay wax de, man tamit ci Mbacke Sakho laay wax ba léegi de.
Tu n'as rien compris. Kon donc kii Nabi ma dellu si waat. Xam nga principe de départ bi mooy dama la préciser ni la Mbacke Sakho li muy wax lépp amul lu ci fondé wu. Maanaam lim lay wax yow boo demee ci alxuraan la nga fay fekk savaan bi lay doon. Exemple bi ma la joxe mooy wala qad aataynaaka sab'an minal masaani, da ko daan joxe. Def ko muy ñaari rakka. Boo ko demoon vérifier doo dem ca texte ba fekk fa loola, leneen nga fay fekk ci alxuraan.
Li muy wax nekku ci, nekku ci.
Déedéet, maanaam ku amoon téere dafa waroon am kenn ku fi nekk.
Yor alquran bi ñu koy vérifier en direct, ngeen di gis. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Boobu lam fa wax ne mooy jokk, boo demee ci texte bi duñ ko traduire jokk, prière lañ koy traduire. Maanaam day sos daal, maanaam day sos ci alquran, yebal fa ñëm bëgg ñu yebal fa, ñu gëm gëm lañ wax te duñ dem vérifier ko. Mais lim leen di wax lépp laa la wax. Li ci boo demoon ci sàngara, même chose lay dem. Maanaam li muy wax, boo demee ci texte bi, texte bi day wax contraire bi. Te mën nañ ko vérifier après, mais naa dellu si waat ci principe bu aj gi. Maanaam comme nii ma la wax nii. Te li muy affirmer itam, di waxoon ne ci alxuraan lay yem. Maanaam yow boo ko dégloo nii, li mu wax ni tabaxal nañ seytaane, tabaxal nañ ko Màkka, aw fen la, ndax li fi ñuy sànnee jamra mu naa la, kon dafa fen foofu. Deuxième chose mooy bu mënu la.
Dëkk bi yëpp boo ko boolee nu mu tudd? Boo boolee dëkk boobu yëpp mun naa yëpp boo leen boolee, maanaam ban dëkk ni ñu koy woowee?
Jaziratul arab lañ koy woowe.
Naar bàyyi, naar bàyyi ruube yi, naar kii lim lay xam-xam la.
Ñii dañoo xam dara, ay jiw lañ. Nuñ ko tuddee loolu jaziratul arab bu dee Arabie Saoudite. Léegi Arabie Saoudite mais tuddul woon Arabie Saoudite.
Waaw, léegi lu tontu loolu xam nga muy noonu.
Ko war a aj màkk, xam nga ko war a aj màkk, doo jékki-jékki tàggoo naan maa ngi dem sànni jamra. Lan ngay wax?
Yëgal mu naa maa ngi Xam-xam waxi
Maa ngi aji màkk ngay wax. Da nga naan maa ngi aji màkk ngay wax. Yu ma kuy tàggoo di dem di aji.
Waaleykum salaam Insa, ñu ngi ziar ba.
La tudd Hijaaz.
Nabi, nabi, kuy dem di aji, kuy dem di aji màkka, doo tàggoo naan maa ngi dem sànni
kii dem di aji màkka, ñi xamul dara yow ngay référé wu.
Da nga naan maa ngi aji Màkka ngay tàggoo, màkka
ñi xamul dara ngay référé wu. dara ngay référé wu.
Léegi yow Naar Fall, su ma ne maa ngi dem Bawol, fan laa jëm?
Kii de kii te xamul dara. Hijaaz la tudd.
Man kay wax ni laa mënul comprendre.
Xaaral, xaaral, day mel ni tey boo duggoon, xaaral, boo duggoon Dakar, boo duggoon Dakar, am na Kër Massar, am na Pikine, am na Guédiawaye, am na
Non, waxuma loolu, dama la laaj. Su ma la newoon damay dem Bawol, fan laa jëm?
Non, Man question bi mooy est-ce que sànni jamra bokk na ci
Su ma newoon damay dem Bawol.
Nabi, nabi, mus naa gis ndax mus naa gis ki aji màkk di tàggoo naan damay sànni jamra, musuma ko gis.
Salaamaaleykum.
Kuy tàggoo màkk, kuy tàggoo di dem màkk, da nga naan maa ngi dem aji màkk ngay wax, mais doo wax ni maa ngi dem sànni jamra wala maa ngi dem Muna wala maa ngi dem taxawaay Arfa, déedéet. Da nga naan maa ngi aji màkk, lépp boo ko boolee màkk la tudd.
Waaw, léegi ndax tamit sànni jamra bokk na ci aj wala bokk ci?
Soo paree joxaat ma samay cadeau.
Leeral, leeral.
Waaw, ci la bokk. Waaw, ci la bokk, mais dama la ci la bokk, mais mooy général, boo ko généralisé lépp màkk ngay tudd, màkk rek ngay wax.
Maanaam Naar Fall mi li ngay wax dara nga ci xamul dara, maanaam yow ndeke xamoo dara.
Li ma Wallahi lu set wicc laa la wax, lu set wicc laa la wax.
Makka Hijaaz la tudd. Yow nga naa nit ki buy aji. Yow léegi yaa ngi référé wu.
yow ba ngay aj màkk loo tàggoo? Ba ngay aji màkk la nga tàggoo laa wax.
Maanaam li tax nga xam ne amoo xel.
Wuy ma.
Maanaam li tax ma xam ne amoo xel.
Papa,
yaa ngi référé wu naan nit ñi bu ñuy aji.
Naar Fall, naar déglul nag, nekkuñu fi di benn, naar déglul, nekkuñu fi di benn benn.
Loolu la ñuy
Yow waxoo xam-xam, naar déglul.
Kii xamul dara.
Ah, ñun dañuy nekk daam ci luñ ne.
Voilà, na déglu tuuti, xoolal nabi.
Déglul.
Li tax nga xam ne ñii dara ci xel lañ amul. Maanaam ils sont doués de raison. Mooy lu nit kiy def Sénégal bu sànga wax na wax joo xam ne même waxi dof ji la. Bim naa nit ñi da ngay gis koo xam ne day dem julli ji ñaari rakka, kon murit yi seen sëriñ si, maanaam dañoo am façon jugement yu con yoo xam ne ko intelligent du ko def. Yow lu kenn nit def.
Yaa ngi may waxal lu ma waxul de. Yaa ngi may waxal lu ma waxul.
Loolu nga wax lu kenn nit maanaam.
Naar mais mënoo déglu nag, S'il vous plaît.
bàyyi mu wax. Je suis trop féminin quoi. Lii dafa jigéen ne trop.
Boo kiyaatee dama lay je te fais descendre quoi, ñun ñu continuer vraiment. Respecter nit ñi aussi. Bu Alpha doon wax wala Ahmed Lo, da ngay toog déglu ko, te kii du seen morom.
Léegi li tax nga xam ni amuñu dara ci xel, wax bi mu njëkk a wax ni murit yi, waa tariqa yi, seen sëriñ si lañ gën a gëm yàlla. Ñu ne ko joxeel exemple, mu ne dafa am ñoo xam ni bu ndar jotee dañuy bàyyi julli dem ndar. Waaw, yow lu ay ñennat nit di def nga atteeku toute une communauté, loolu du manque d'intelligence, du ak ndof. Ab communauté boo xam ne ñii dañoo fonk julli, ñii dañoo fonk woor, ñii dañoo jàng alxuraan, jullit ñi am na ñoo xam ne ñoo dàq naan sàngara ñëpp. Kon yow gisee jullit buy naan sàngara da nga naa jullit baaxut ndax dañuy naan sàngara. Façon jugement yu con yooyu nga xam ne inintelligent moo koy def, un ignorant moo koy def, ku xamul dara moo koy def. Ñoom façon yooyu la ñuy def. Màkk gi aussi la même chose la def. Au lieu nga dem gëstu màkk nu mu tudd, nga naa ñi aji dañ naa damay aji màkk. Donc comme nit ñi dañ naa damay aji màkk rek, màkk noonu la tudd. Xool ma bii xalaat bu suufee. Te ñuy wax ardul Hijaz, boo demee ci téere màkk dañuy wax damay dem màkk. Alxajju da ngay wax damay aji, aji.
Lañ war a wax dem Makka ak aji dafa bokk. Donc te Makka ab dëkk la, Muna ab dëkk la, Arafat ab dëkk la, Musdalifa ab dëkk la. Mi ngi mel ni ñu ni Touba, Mbakke, Njaareem.
Médine.
Yow nga ne comme damay boo nee damay màggali, kon Njaareem ci la bokk, Ngaabu ci la bokk, et cetera, te ñu ay dëkk indépendant. Moo lay xamal ni xamuñu dara ci li ñuy wax. Donc li ma wax dafa leer.
Yaa ngi jaaw, loolu bokkul de.
Wàcce yéen, kii xuloo lay wër wala qu'est-ce qui se passe?
Non, je vous libère, hein. Désolé.
Non, bu ko libéré, bàyyi ko mu toog waxtaan ba ko ci waxtaan.
Non. Non, xaaral, xaaral, moo gis daa am nu may fonctionner quoi. Vraiment, nu dañu bëgg a waxtaan ci xam-xam ci nit buy wax ñu déglu ko, nekkuñu ci.
Léegi Dellu siwaat ci point boobu, leer na ni par exemple dafa am des individus yoo xam ne amuñu niveau intellectuel def li ñuy wax raisonnement discursif, nga xam ne dañuy am cohérence dans leur développement, xamuñu luy logique. Ay nit la lu ñu fàqe fee, jànguñu, réfléchiruñu, dañoo xëy rek ni mbëpp ci yëf yi. Te l'islam dafa laaj intelligence, dafa laaj culture, dafa laaj xam luy raisonnement, xam loo xam ne dafa cohérent ak lu cohérent wu, xam lu absurde, xam lu possible, xam lu impossible, nga mën a réfléchir quoi. Nit koo xam ne bopp bi am na capacité di réfléchir, di def ay développement. Boo jëloon bleu boole ko verte, nga jaxase ko, mu jox la couleur nangam, nga def ko nag, maanaam di réfléchir la, nga xam dana mën a chapeauter un raisonnement scientifique, un raisonnement intellectuel, un raisonnement religieux. Mais ku mënta def raisonnement, sëñ bi fàqe ca kaw rek, xabar xabar yi, bu ñu waxee nga defee ña te fekk amuñu xel. L'islam xel la. Léegi bi mu ñëwee wax loolu, kon fen na lim ni dañ faa tabax. Deuxième chose mooy wax nga ko sànq, dégg nga bi mu ko wàccee benn barab boo xam ne dafa néeg ba daa wadde ca kaw ni cëppeelu ci suuf.
Moo ma jaaxal.
Lan la moo nekk ci kaw suuf?
Moo ma jaaxal de.
Xool ko mën a am gàtt xelu.
Vraiment.
Naay ndax Yàlla ko fa tabax? Kaaba gi Yàlla ko fee tabax. Deuxième chose, kaaba gi ay nit a ko tabax. Moom laa doon wax kon yi wahabis yi nga xam ne ay dañoo gàtt xel. Bi may wax ci kaaba gi, ni leen kaaba gi ndigali suñ borom si ci nekk, nga xam ne Yàlla moo ni dee leen ko wër, moo tax ñuy wër kaaba gi.
Genre wasi.
Ne bu fekkoon ni fekk nga ay nit ñuy wër benn bâtiment te ndigalu suñ borom nekku ci, da ngay defe ni nit ñi yëfi dof la ñuy def.
Nga xam nga ko fi de, gars yi dégguñu fi ngay waxee, ñuy xatraayu.
Voilà, moom la ma ira nu ñu koy tuddee iraada. Nee na moom profondeur de réflexion bi moo ko ci gën a jaaxal, maanaam affaire bi ni mu nekkee lu net lu leer. Tamit yemu mu ci de, dama leen a indil waxu Seydina Omar fi mu waxee ni dafa ñëw fóon doj bi, ni ko aw doj nga kepp, damaa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam fóon la, ma lay fóon, waaye bu la fóon woon du ma la fóon. Ki la jox exemple bi kay mooy ab tabax bu dul woon ndigalul suñu borom, mu jaral la paas ay millions yu bari jóge fii ba Sénégal ba foofa dem di ko wër, ndigalal suñu borom sa ca nekk moo tax nga koy wër. Waaw, léegi yow noo mën a justifier ñuy wër Kaaba ga ndax suñu borom a ko digle? Suñu borom ni atiu llaha wa atiu rasula walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Lépp lu yonent bi ni jaamu Yàlla la, ku sob képp wala ku réer, ku xamul dara rek wala ku seytaane jekku, moo naa mu wóor ko ne yonent bi nee na booy julli tisbaar jullil ñeenti rakka. Bu ko yonent bi xësee wax, tu n'as plus besoin de preuve ailleurs. Le fait que yonent bi def ko julli ñeenti rakka, preuve la boo xam ne moo gën a wóor nga dem ci alquran di ko liir, ndax yonent bi daal liir alquran nga liir ko, te moo la gën a dégg alquran milliards yoon. Kon yow sa mbopp su tuuti si wala sama mbopp su tuuti si, sama xam-xam su tuuti si, sama xel mu tuuti mi, ma dem ci alquran naa dama fay vérifier waxi yonent bi, mais c'est de la folie humaine, c'est de la bêtise humaine. Ndax yonent bi bu la wóoree ni moo wax ni gis nañ ni ñeenti rakka la doon julli.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Mu wóor na ni ñeenti rakka la daan julli.
Waaw.
Loolu nekk pratique généralisée.
Waaw, ba ba Aliou, doo ñu may ñu contribuer bokk tuuti?
Ay milliards Non, dafa am développement bu may def bu ma
Maa ngi leen Waaye ñeenti rakka Ñeenti rakka moom yonent bi waxul fenn ni moom la def.
Mon ami, xaar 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 mu pare, xaar mu daanele, après di nga ñëw.
Waaw, mais xaaral xaaral ba mu pare mu
Ñàkk xel a tax nga wax ko.
leen a génn benn Hadis bu wax ni
Yonent bi waxu ko, da ko doon jëfe, saxaaba yi doon ko seetaan ci kanamam. Ñàkk xel a tax nga wax wax ji nga wax. Néewuñu la wax na ko, da koo jëfe laa la wax. Wax na ko sax, mais da koo jëfe. Man naa la indil julli gu ne fa yonent bi ne def leen ko, mais da koo pratiquer.
Père, bu doon sama sago nag, maa ngi jégalu, dogguma la, mais mais doo bàyyi doo bàyyi ñàkk xel ni ngay waxee.
Saxaaba Seydina Abubakar moo ko gis, Seydina Omar moo ko gis, Seydina Ousmane moo ko gis. Te sëñ bi déglul, doo ma wax ni may waxee.
Mun nga contredire nit sànni xas ko quoi.
Yow mani laaju doo ma wax ni may waxee.
Non, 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 moo kii moo kii
Xam nga amoo capacité influencer ma en quoi que ce soit.
Non, mun na ñàkk quoi.
Yow mënoo maa influencer en capacité en quoi que ce soit.
Non, non, attends, moo koy dal tuuti quoi, dal tuuti, dal
Say wax ak zéro laa yemale.
Moo kii vraiment je pense
Say wax da nga koy yàq. Bul jàpp ne xaw naa jël considération ba nga naa wax defal ma koy, xalaatuma ko.
voilà.
Yow boo ma ne woon del julli sax ma bàyyi julli.
Xaste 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 laa wax rek, am fi place.
Ah yow bàyyi suñu papa wax, bàyyi suñu papa wax nag.
Kan laa xas? Kan laa xas?
Bàyyi suñu papa wax nag mu pare.
Kan laa xas?
Non, ah papa, àggali fi nga nekk baax na rek, àggali.
Yow dama ne Mokis, voilà, dinaa ci ñëw.
Léegi saa baay ñu ngi woon ci aj bi.
Mokis, damaa bëgg nga dugal ci sa bopp ni joxuma la considération ngay wax ma koy dégg.
Waaw, non, Kàddu yi rek ñu joxante respect quoi.
Maanaam da ngay sonal sa bopp. Maanaam yow li nga wax day tax ma gën koo def, ndax yow loo wax contraire ba laay def. Est-ce que leerul ci sa bopp?
Déedéet kay. Déedéet kay sax.
Soo ma ne woon del wax ndànk damay yuux.
Non, moo kiis nag moo kiis vraiment man di ànduma ci quoi yow it.
Boo ne woon del yuuxu damay wax ndànk.
Waaw, kon d'accord, bàyyi ko kon mu wax lu ko neex, kon après mu pare.
Non, mais.
Non, Yàlla da koo sant moo wax wax ji rafet. Yàlla da ko sant moo wax wax ji rafet, bu mu nekk fi di xas ay ñi ay.
Kon neen saa baay.
Yéen a woyadi.
Kon neen man xam naa luy métti si xolu gars yi te incha Allah du ma
Waaye yéen mënu leen a comprendre ni seen wax ji du am njariñ, ndax du ma influencer.
Kiiwal kiiwal saa baay. Yow bul attardé.
Kon waxi maanaam mën ngeen expliquer seen frustration, je suis d'accord, ngeen expliquer seen frustration, mais du am benn impact. Bu may continuer nii ni ma doon waxee laay wax. Donc bu ñu delloosee ci aj gi léegi, diine lu ci yonent bi jàngalewul, ku koy def la ngay def baaxut. Aaya yu bari ci Alxuraan da koo saxal. Képp kuy pratiquer noo xam ne dafa différent ni yonent bi doon pratiquer, da nga nekkul julli sax far. Tu es dans l'erreur, quand tu es dans l'égarement. Amoo ci dalil, mënoo lay fenn ba teggi yonent bi nekk nga yéefar. Lii mooy li wér. Kon aj gi, bu ñu dellusee ci aj gi, yonent bi da ko pratiquer. Alxuraan joxe na aaya yu bari yoo xam ne yi walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Fii la dagana la digle aj. Aaya yeneen dañuy ñëw yoo xam ne bu ci nekk wa id ja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amnan wattaxidu min maqama Ibrahima musallan inna awala baytin wudia linnaasi lilladi bi Bakkata mubarakan hudan wa hudan lil alamin fii ayat bayinat maqam. Léegi boo delloo ci Alquran, dafa globaliser aj gi, indi ay ay yoo xam ne day junj wëral kaaba gi, dawal Safa ak Marwa, taxawal Arafa, et cetera. Noonu la ko defee, defal hadiyu, maanaam na nga rayal, et cetera. Mais lis Alquran ni mu ko nettalee, amul benn individu, benn doomu aadama boo xam ne bii am na dëgëru fitu ni mën naa aj teg ko ci Alquran. D'abord buy aj, bu demee ci kaaba ga, Yàlla buy digle da lay digal digle boo xam ne da nga koo war a pratiquer na mu ko bëggee. Xamoo ndax da ngay tourner gauche, xamoo ndax da ngay tourner droite. Boo yemee ci Alquran, booy wër kaaba gi, amul kenn ku la mën a wax ci Alquran ni booy wër kaaba gi gauche nga koy wëree wala droite nga koy wëree. Amul ci bi muy benn. Ñaareel ba, waxu la ñaata yoon nga koy wër. Yonent bi moo ñëw ci kanam sahaaba yi wëree ko gauche, dans le sens contraire des aiguilles d'une montre. Nga xam ne sa xol day féeteeg doj bi. Soo wëree ba tolloog doj bi, sa xol day féeteeg doj bi. Nga wër ko sept fois. Pratique gu yonent bi la, nekkul ci Alxuraan. Deuxième chose, Safa ak Marwa. Li ñuy wax ni Safa ak Marwa, na ko yonent bi doon defee, da doon yéeg ci doj bi Safa, ñëw ci Marwa, yéeg, def ko sept fois, maanaam aller retour, aller retour, tàmbalee Safa, mujjee Marwa, muy juróom-ñaari aller retour. Léegi jamra, cosaan bi Ibnu Abbas, mais du yonent bee ko explique. Ibnu Abbas moo wax ni li waral ñuy daw Safa ak Marwa, la mi day waaj a taw fi, lii war li tax ñuy daw Safa ak Marwa mooy yonti Yàlla Ibrahima, ni ko sànq kooku waxee, waa ji Fall, dafay dem di rey doom bi. Bi mu géntee rey doom bi, Yàlla dogal Iblis di ko jéem a découragé. Muy sànni Iblis, mu opposé wu ci moom trois fois. Trois fois yooyu mooy ñetti jamra yi. Mais loolu nekkul cosaan bi dëgg-dëgg. Cosaan bi dëgg-dëgg nga xam ne lan moo tax ñuy sànni jamra, loolu nit a ko jéem a expliquer kese. Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def, moo ko pratiqué. Koo dégg mu ni sànni jamra jaamu Iblis la, accusé nga yonent bi ne daa jaamu Iblis. Mais nit bu demee ba yegg ci niveau ni moom ab jullit la, lu yonent bi pratiqué ñëpp fekke mu pratiqué ko, mu sànni jamra, dem Munaa, fanaani Munaa, dem Arafa, yendu fa, def fa discours ba mu fa def, nga xam ne historique dañ koo daté, mu nekk lu précis. Jaal Musdalifa, for fa ay xeer, ñëw Munaa, sànni jamra premier ak jamratu Aqaba, mu sànni jamra yu njëkk yi muy juróom-ñaari xeer, nga xam ne ñetti niveau la. Maanaam yonent Yàlla Ibrahima ni mu doon déplacé woo, dafa nekk premier niveau, mooy fi ko ji premier sànni bi, amaat ci digg bi, amaat sànni bu mujj ba. Loolu mooy réalité bi. Mais expliquer sax naa yonent Yàlla Ibrahima lam defoon moo tax, loolu du justificatif bi. Justificatif bi mooy yonent bi da koo pratiquer. Bi muy wone ni ñuy aje, yonent bi bi mu dawee, bi mu wëree Kaaba gi, daw Safa ak Marwa, juróom-ñetteelu fan bi dafa dem fanaani Muna. Bi mu fanaanee Muna, fajar mu dem Arafa, yendu fa, def yéeg ci montagne ba, def discours am ba mu def ba jant bi so, mu bañ faa jullee timis, dem Musdalifa, jullee fa timis ak gee, boole leen, jóge Musdalifa ñëw Muna, sànni jamra, xëy jóge Muna ñëw Màkka, sa def tawaaful ifaada bi, dawaat Safa ak Marwa, aj gi jeex, watu. Maanaam yonent bi nii la defee ajam, étape yii la def. Li yonent bi def, ñeent ñoo ci obligatoire, nga xam ne moo lay wax farata, mooy ihram, da ngay sol lu weex loolu ngay sol. Lu weex loolu ngay sol.
Waaw.
Da nga koy def. Sànni jamra mu bokk ci mawaasimul xaj. Beral yoonam, yoonu boppam, nekkatul ci diine, xalaatu boppam la yor. Ndax la muy def, boo ko laajoon, day julli ñaari rakka, nee na day julli ñaari rakka, tënk ko ni ko yaa ngi fi nabi, maa ngi fi, mbooloo maa ngi seetaan, nañ jël alxuraan, nañ ko traduire en français, ubbil ma alxuraan, wax ma fi fu Yàlla ne dee leen julli ñaari rakka. Doo ko ci gis, amu ci. Te ñoom même ñiy wax ni dañuy yem ci alxuraan, ñooñu boo leen défier, mon ami mii doon wax nii, waatal naa la ci alxuraan, mënulaa génneel ci alxuraan aaya boo xam ne da nga koy liir, ma liir ko, mbooloo mi liir ko, ñu ne Yàlla nee na dee leen julli ñaari rakka, nga koy julli te nekkul ci alxuraan. Kon yow li nga wax ne yem nga ci alxuraan, waxoo dëgg, yemoo ci alxuraan.
Rakka
Aj bi itam c'est la même chose.
Rakka nit ñee ko tudd, mais Yàlla tudd ko. Rakka nit ñi ñoo ko tudd, mais Yàlla tudd ko. Yàlla li ñuy def ci julli la expliqué. Yàlla li ñuy def ci julli la wax.
Julli ñaari rakka. Kon yow
Ku bëgg a xam da ngay dem ci alxuraan.
Yow laaj nga ni ñaari rakka.
Man ñaari rakka laay julli kay.
Yow nee nga sama ñaari rakka.
Ñaari rakka lay julli.
Mon ami, yaa ni sama ñaari rakka maa ngi ko
Ñaari rakka lay julli parce que ñaar ñëw na ci alxuraan.
Ma ne fan la ñëw ci alxuraan? Génne ko.
Dama ne Baye Aliou, ñaar ñaar ñëw na ci alxuraan, mais rakka ñëw ci alxuraan. Rakka ji nga indi ci julli moo ci bokkul.
Génneel ñaari rakka yi ngay julli yow kon ci alxuraan, génne ko.
Dama ne alxuraan rakka ji nga xamoon yow ñu jàngal la ko moo amul ci alxuraan, moo tax boo ko
Lu tax ngay julli ñaari rakka? Lu tax nga koy julli?
Yàlla li ñuy def ci julli la la jàngal. Li ñuy def ci julli la la jàngal, loolu ngeen mënul comprendre yéen.
Baye Jant.
Yàlla li ñuy julli, li ñuy def ci julli la la jàngal.
Nabi.
Mais turu rakka yéen
xam naa maa ngi tëj sama micro.
Loolu ngeen war a xam.
Baye Jant bi, Baye Jant, yow maanaam tëjal sa micro ngir Yàlla.
Ah, dafay taw, voilà, mu ngoog léegi. Xaaral tuuti, gars yi, ma organiser laay, s'il vous plaît.
Waaw, même 5 minutes waay.
S'il vous plaît.
Boobu ba léegi yaa ngi wax nag ñu lay déglu.
Waaw.
Bu nit ñi di wax da nga leen di may déglu leen.
Mon ami, mon ami, attends, attends, attends un peu. Saa baay fi mu nekk dafa commencé taw, xëy na li mu bëgg a leeral du mën a kii.
Saa baay lu mu wax bëri na de, Nabi.
Moo kiis, mais moo kiis yow it.
Wala.
Bizarre quoi. Vas-y, xaaral ma may la sa temps nga kii, moo kiis. Moo kiis, ayca, bisimilah.
Waaw Nabi, maa lay ziar.
Dolli ziar ba.
Nabi, xam nga lan laa constaté si sa live bi?
Xaal xaal, soo bëggee mun nga yéeg, ah, mun nga yéeg, loolu awma ci problème. Bu fekkee ne conférence wala tout truc machin, tu peux venir wala nga ñëw nga xool noo kii, amul benn problème. Boo mënee conférence lu ñu mën a dégg rek, nga ñëw conférence bu soobee Yàlla. Ayca moo kis, bisimilah.
Waaw, ma ne maa ngi lay ziaraat, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñu nekk ci suuf ñu ñuy déglu.
Dolli ziar bu baax.
Waaw Nabi, macha Allah, mais dama constaté benn affaire sa live bi. Sa live bi dafa xaw a am ndey, dafa xaw a am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Non, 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 moo kiis nag, arrêté lii nag vraiment. Non, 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 mais non, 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 mais tout le temps, tout le temps nii nga may def, tout le temps foo nga ñu attaqué ba pare.
damay Non, sama waay nga, foog ma dal la, sama xarit.
Non, mais c'est pas bien du tout. Man bugguma di dalante ak yow. Jox naa la temps mais yaa ngi ma doon sang song ba sang 5 minutes, 5 minutes, dama jàpp ma jox la temps, mais vas-y, arrête aussi tam frère.
Waaw.
Xaaral ma joxal la sa temps.
Léegi damay wax sama xalaat rek, dama wala jarul ma wax sama xalaat kon.
Jox naa la 5 minutes moo kii, s'il vous plaît.
Léegi waa, léegi kon Nabi, wax ma lu ma war a wax kon man ma wax ko.
Oh là là là, kon lan moo tax nga doon demander 5 minutes yi?
Waaw, dama bëgg wax sama xalaat comme tout le monde.
Est-ce que mais dama la tere nga wax sa xalaat?
Waaw, léegi may ma moo ko wala.
Non, waxal, mais man faut pas nga may attaquer tout le temps aussi di ñëw.
Waaw, non.
Léegi lii Mbacke Sakho wax ni ci wàllum sànni jamra boobu.
Amul benn problème.
Déglu dégg nga sànq, yaakaar naa audio bi su ma juumul. Déglu nga ko sànq?
Non, boobu yéeguma, boobu ñëwagum ci live bi nga koy teg.
D'accord, xaar kon xaar.
Non, déglu ma bi nga koy teg ñëwaguma.
xaaral ma tegaat ko D'accord, xaaral ma tegaat ko ñu déglu ensemble. Parce que loolu la sama baay doon leeral léegi ci li Mbacke Sakho wax noonu. Attends, je vais écouter, après on va écouter ensemble comme ça c'est.
Loolu ñu tabax noonu, kan lay représenté?
Ah, loolu Yàlla.
Kaaba gi ngir kan la?
Kaaba gi Yàlla, néegi Yàlla la di, Yàllaa ko moom.
Noonu lañ tabaxalee seytaane barabam ca Màkk.
Ah, Mbacke Sakho.
Ah, fi ñuy sànni jamra pour kan la? Loolu ñu tabax noonu, kan lay représenté?
Ah, loolu Yàlla deful ko fa.
Ah déet, ah, Yàlla mooy ñëw di tabax loolu ak forme bañ ko jox it boole ca. Xanaa day jël moom loolu, xanaa day jël àndala loolu noonu.
Yaa ngi man moom fu ne suma xel mi yaa ngi koy traumatisé. C'est que Mbacke Sakho, yow nit ñi waratuñ laa déglu léegi de. Yow suñu live bi sax dañ ko war a dakkal. Parce que saa yoo ñëwee di nga jaxase suñu xel yi lépp. Doom ji ku doy waar la, dafay yónni yónnantu ba pare may seytaane doole mu labajal yoon bi. Léegi ñun fuñ jëm léegi? Kon soo waxee sànni jamra, seytaane moo ko maanaam seytaane ñu ko defloo. Nga indi aaya alquran buy wane ne Yàlla wax naa yonantu ne ko musuma yónni rasul wala nabi bu la jiitu lu mooy ne seytaane la ma ko yónni woon am na lu mu ci def. Léegi d'accord, sànni jamra moom amul delluwaay ci alquran. Mbàkke, doo ñu seetaan aaya foofu.
Amul benn delluwaay, te damay leen wax ne yow da ngay ñëw mooy wax la lu doy waar. Kaaba gi ngir kan la?
Kaaba gi Yàlla, néegi Yàlla la di, Yàllaa ko moom.
Noonu lañ tabaxalee seytaane barabam ca Màkk.
Ah, Mbacke Sakho.
Ah, fi ñuy sànni jamra pour kan la? Loolu ñu tabax noonu, kan lay représenté?
Ah, loolu Yàlla deful ko fa.
Ah déet, ah, Yàlla mooy ñëw di tabax loolu ak forme bañ ko jox it boole ca. Xanaa day jël moom loolu, xanaa day jël àndala loolu noonu.
Yaa ngi man moom fu ne suma xel mi yaa ngi koy traumatisé. C'est que Mbacke Sakho, yow nit ñi waratuñ laa déglu léegi de. Yow suñu live bi sax dañ ko war a dakkal. Parce que saa yoo ñëwee di nga jaxase suñu xel yi, lëndëmal suñu diine ji, doo leeral dara. Màkka war a téye xeer, dama naan ka non, Cheikh Mbacke Sakho, yow waratuñ laa déglu.
Soo demee da nga koy def ni mbay peex nee na daa jël xeer yëpp boole na ko am séddale njaboot gi.
Et pourtant paa bi am na dëgg ah.
Alum ci sonn yow, man gis naa ci ñoo xam ne lance-pierre la ñuy yóbbu, gis ñoo xam ne dañ ciy boole daanaka ay cinéma, ñii mel ni dañoo yor ay mitraillette, lu nekk cay gis.
Ok, léegi lan moo indi si histoire, waxuma alxuraan, Léegi ci histoire bi nga jàng xam ko, lan moo indi mbirum sànni jamra, lu ko dugal ci lislaam?
Ñoom dañuy wax ne yonentu Yàlla Ibrahim, maanaam dañuy wax yonentu Yàlla Ibrahim ca ba mu waxee Ismaayil géntam ga, Ismaayil ànd ca ak ñoom, ñu ne dafa doon dem ca yaayu Ismaayil ngir jéem a yàq xel ma. Ñu ne ca booba nag lañ doon sànni seytaane xeer, mu ne xeer yooyu ñu doon sànni moo jur li ñuy wax sànni jamra. Yaa ngi gis?
Waaw.
Ñoom ñu ne looloo ko jur. Alors que damay ni wax ne leen sànni jamra nañ bàyyi xel seytaane li Yàlla wax na noonu lay liggéeyee. Maa ngi gis sax fii indi njëlbeenu aay, mais ba tey njëlbeenu aay wax bi rek la: fa yansaxu llahu maa yulqi sheytaan summa yuxkimu llahu.
Bàyyi ma commentaire yi, yow li nga saytee li ngay wax ci may
Aayaam lay aay yi mooy defar affaire yi, noonu la demee.
May leen loolu, fii liberté démocratie la, may leen ñu wax nag commentaire yi, waxal rek.
D'accord. Xam nga damay wax ne leen li ci doy waar mooy maanaam seytaane doo nekkul jëmm joo xam ne ñoom dañ koo mën a tabax di ko sànni xeer, ndax bañ ko dalee sànni ba léegi seytaane deewut dàyyiwut, day mel ni sax dañ koy dolli doole.
Moom la waa ahlu birig ne boo ma sànnee xeer ma for ko tabax ci étage ne cong ci kaw di la seetaan. Dafa mel ni seetaane suñu xeer yi moom lay gën a kii, parce que dini daañ gën a yàqu.
Ba pare di gën a am doole nag.
Moom seytaane.
Di gën a mën a jaxase.
Moom seytaane.
Di gën a mën a yàq.
Moom seytaane.
Loolu moo fi ne.
D'accord, déglu nga, yaakaar naa audio bi dafa xaw a gudd nag quoi. Léegi lii bu demee ba weddi ne maanaam seytaane sànni bi ñu koy sànni depuis boobu léegi amul effet nangam nangam, foofu ça pose problème, parce que seytaane ba àdduna sosoo ba léegi mu ngi ak doomu aadama yi. Bu ma juumal sax ci histoire bokk na si ñi jiitu, kon yàgg naa lëmbe li nga xamante ne dund doomu aadama, ndax pacte bu mu signé ak suñu borom la. Kon loolu bu fekkee ne da nga nar a ñëw weddi détails yu mel noonu, ça pose problème. Bu ñu demee ci histoire ba ñu ne Seydina Omar, seytaane fu mu ko séenee day teggi. Loolu tam xam naa peut-être duñ ko nangu, dinañ ko weddi. Yëpp a ngi fi. Léegi ci biir Alxuraan lan moo tax ñu lay jàngal ay baat it pour ngay muslu ci seytaane ci loo gisul? Bu la Yàlla waxee ne defal li, jaare ko ci ab yonentam, nga weddi loole. Suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam Alxuraan ngir mu wasaare ko, wasaare googu mu leeral nuñ koy kii, nuñ koy defee, parce que ñëwul ci yow directement, ci moom la ñëw, ñu wax ko mode d'emploi bi nu mu koy defee ak nu mu koy joxee nit ñi ñu war koo mën a consommer. Bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rôlam amul njëriñ ci diine l'islam, kon bañ koy jox Alxuraan, Yàlla mënoon na tànn ku ci nekk def ko ci dënn jox ko, te moo ñu sàkk de. Wala keroog ba mu koy jox julli, mu wooñu ku ci nekk jox ko lu mu koy jox. Wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy jox julli, moom warutoon ñaan intervention, ñu dem rek mu jox ko julli nombre bi ñu ko jox, mu ñëw jox ñu ko, ñu xool ndax nañ ko pratiquer. Cinq yi ñu jox rek, nit ñaa ngi koy wàññi di def ñaar ñaar, ñii di ko tayal a def. Imagine loolu ñu ko joxoon ci julli, buñ ko dajaloon jox ko doomu aadama yi, fu ñu jëm? Est-ce que nañ jaamooti Yàlla ci loolu? Ndaw du la yàqal dara. Nit ñi tayal nañ bay wàññi loolu ne par ñaar la ñuy def, te ñaar yi am na ñu koy def, am na ñu ko dul def, di tayal ci jaamu Yàlla. Donc lu waay moom daal affaire yi doy na war loolu. Mon ami, bisimilah, maa ngi tuub ci kii bi.
Waaw, jërëjëf Nabi, merci beaucoup. Déglu naa audio bi. Man daal audio bi li nga xam ne man moom laa ci mën a wax, Cheikh Mbacke Sakho moom Alxuraan la gëm ni comme man Alxuraan la gëm, Alxuraan ji lañu wàcce woon ci yonent bi, lépp loo xam ne nii gisuma ci Alxuraan duma ko pratiquer. Na droit wax tamit ni yonent bi Yàlla war yónnoon jox ko Alxuraan ni ko jottali ko, mu jottali Alxuraan ba jóge fi ni diine ji mat na, lépp loo xam ne kooku ci du wax, parce que Yàlla moo saxal ci biir Alxuraan ni Alxuraan mooy wax yonent bi. Kon bu gannaaw yonent bu gën a yonent bi mission bi yëpp Ay yi wàcc ci moom yëpp mu ni diine ji mat ginnaawam ay at yu bari.
Mon ami, Baal ma, mu ngi dagg.
Ñu ni Doo ko fekk alxuraan.
Li nga wax mu ngi dagg de, mon ami. Mon ami, yaa ngi may dégg?
Kon fi ma nekk xëy na le réseau baaxul. Maa ngi lay dégg man de, maa ngi lay dégg.
Waaw, da doon dagg léegi quoi.
Yaa ngi may
Voilà, baax na, baax na, ñëwaat na.
Mais actuellement yaa ngi may dégg?
Waaw, ñëw na. Nga ne alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo ci waxoon léegi, toppantal ko, dégguma woon.
Dama ne alxuraan la Yàlla waaye yonent bi ñëpp na nañ loolu. Alxuraan boobu yonent bi mu fi jógee dañ diine ji mat na, te bi muy wax diine ji mat na booba alxuraan la fi bàyyi. Ginnaaw yonent bi bu mu fi jógee, kon képp koo xam ne ni andi na fi loo xam ne daf ni lii yonent bi moo ko fi moo ko jëfe wala moo ko wax, ñun duñu jàpp ne loolu wax yonent bi la, parce que Yàlla moo saxal ci biir téere bi ni alxuraan mooy wax yonent bi. Kon ñun bu ginnaaw yonent bi bu keneen ñëwee indi fi yeneen pratique wala leneen beneen boo xam ne dañ naan wax yonent bi la wala jëfu yonent bi, te boo demee ci biir téere bi alxuraan doo ko fekk. Mbàkke Saaxo, képp kuy muslim am na droit ñi lii ñun gëmuñu ni wax yonent bi la, parce que Yàlla li mu saxal ni mooy wax yonent bi mooy alxuraan, te alxuraan li ko ci.
D'accord.
Kañ ngeen di mën a comprendre loolu yéen?
Non, comprendre naa li nga wax yow.
Ngeen di waaw May ma tuuti ma daaneel.
Comprendre naa li nga wax.
Kañ ngeen di mën a comprendre ni waaw, ma ñëw, damay daaneel rek fii. Kañ ngeen di mën a comprendre ni alxuraan ku ko gëm mooy dëgg dëgg gëm yonent bi? Képp koo xam ne dañ lay wax aayab alxuraan nga naan lu di wax. Waaw, ma ñëw, damay képp koo xam ne dañ lay wax aayab alxuraan nga gëm ni Yàlla
Damay bañ fàtte question bi, da ngay continuer yow. Dama bëgg jox la temps bu mot.
Déedéet, déedéet.
Dafa am question yu ma lay
Non, non, li non, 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 Nabi, bala nga maa dugalal question, bay ma tuuti, bindal question bi, yaa gën a mën a noté li may wax ngay bay may bañ ma wax ko, may ma tuuti.
Non, sama xel may nekk quoi, damay bañ a fàtte, Yàlla xam na ko tay sama xel mi daa bougé.
Waaw, damay may ma ñëw rek, may ma ñëw. Li may bañ, li may wax rek ngay bañ ma wax ko, mais naa ko wax, même ma daaneel. Dama ne alxuraan ji, képp koo xam ne nii ñu ngi lay wax alxuraan ni la lii ay bii lii la ci Yàlla wax.
Mais mon ami, mais waxal Alpha lu mu lay maye fleur di ma banoon laa Alpha lu mu lay maye yow di ma bàyyi quoi.
Nabi,
Non, Alpha de yow rek lay may fleur te man sama frère Alpha li ma la yëfu ségré. Non, Alpha fleur yi mu lay may te ba ma kay laa xamul pour lan la affaire ségrégation yi ah. Sama frère la woon de.
C'est-à-dire
Ñaari takku naanaa la ma may.
Non, sa frère la ba léegi nag. Ba léegi ni sa frère la, ba léegi ni sa frère la. Non, dina la ko may. Yow bul yàkkam, dina la ko may, dina la ko may de. Dina la ko may, amul benn problème. Mais gis nga na Nabi, gis nga dëgg kenn moomu ko kudul Yàlla. Ñun dañoo jël engagement, ñun dañoo gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag moom kenn mënu ko wax te base ci alxuraanul karim, parce que alxuraan mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla, parce que alxuraan la Yàlla war ci yonent bi ni ko jottali ko ba mu ko jottali ko ba mu mat. Kon képp koo xam ne nii topp alxuraan mooy dëgg-dëgg topp yonent bi. Képp koo xam ne ñi ngi lay wax benn ayab alxuraan nga naan lu ci diw wax ak lu diw wax, imam sàngam lu mu wax, imam di xamal ni yow seetaatal sa bopp, gëmoo alxuraan. Parce que ku gëm alxuraan du ñun lii Yàlla wax nga di ci teg leen.
Léegi
naan lu ci diw wax, lu ci kay wax.
Waaw, léegi xaar ma laaj la li may laajte. Comme Wax dëgg fa Yàlla, alxuraan nga gën a maîtriser, macha Allah, yal na xam-xam gën a yokk saawan baawan.
Voilà, ñëwal.
Léegi li may laajte, comme alxuraan gi motoon na jamono jooju, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi kii nee na diine ji mot na, diine ji mot na wala alxuraan gi mot na la wax?
Diine ji mat na wax.
Diine ji mat na. Xare yeeg ak yeneen ak yeneen ak saxaaba yeeg yooyu daal, turu saxaaba itam ndax mu ngi ci biir alxuraan?
Saxaaba lanu saxaaba, turu saxaaba yi.
Saxaaba yi, waaw.
Wala xaw turu saxaaba yi.
Turu saxaaba yi.
Benn turu saxaaba de man gisuma ko ci alxuraan.
Nekkul ci alxuraan.
Saxaaba benn turu saxaaba man moo gis ci alxuraan amul.
Nekku ci.
Saxaaba yi ñu xam gisuma ci kenn ku Ababacar, Ousmane, Omar, Alioune mi ñuy wax ne ay saxaaba la ñu woon, seen tur yooyu noonu man gisuma ko ci alxuraan.
Saxaaba existé na wala existé wul?
Saxaaba lu amoon la wala amutoon?
Saxaaba mooy lan? C'est saxaaba du moom mooy jënd ku dund ak yonent bi, ku fekke jamono yonent bi.
Waaw.
Loolu mooy saxaaba.
Non, du bon.
Waaw, loolu kay xam nga ne am na, loolu kay am na.
Waaw, léegi waa xaaral, xaaral, am na ñu dëkkoon ci dëkk ba doon ko gis.
Ku dund ak yonent bi rek, ku dund ak yonent bi mooy saxaaba.
Est-ce que ñooñu dañ leen Ku dund ak moom, par exemple.
Par exemple, ku fekk jamono yonent bi, ku fekk jamono day ca jamono teg moom ca foofa ca Makka, ñooñu kay lañuy wax saxaaba, mooy ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñoom di guerre, ñoo la ay même bo
Maanaam même boo même boo même boo xam Même yéeféer yi ci leen bokkoon, ndax xamoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu ci saxaaba yi leen bokkoon.
Ñëpp ay saxaaba lañu. Ah bien sûr, parce que Parce que ñoom jamono yonent bi fekkoon xanaa gëm gëm ak ñàkk gëm.
Yéeféer yi tamit ci leen bokkoon.
Bu fekkee li ñuy wax li ñuy définir saxaaba kay, yéefar yi ci lañ bokkoon parce que fekk nañ jamono yonent bi ah.
Yéeféer yi ay saxaaba lañu. Maanaam yaa ngi may dégg? Yéeféer yi ay saxaaba lañu woon.
C'est grave. C'est grave quoi, c'est grave.
Mani Mani oh, Nabi, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Ma waaw, maa ngi lay dégg ainsi.
Définition saxaaba du moom mooy koo xam ne da ngaa fekke jamono yonent bi wala du loolu?
Non, man yow laay laaj fu mu toll nii pour l'instant quoi.
Ah.
Waaw, ma ne ndax saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Man de loolu laa xam ci définition saxaaba. Man laa xam ci définition saxaaba. Non, dama ne définition saxaaba, ni ñuy définir saxaaba mooy ñi nga xam ne dañoo fekk jamono yonent bi. Du loolu mooy saxaaba.
Donc les compagnons du prophète nag.
Définition boobu ku ko joxe? Laaj ko Nabi définition boobu fu mu ko jëlee.
Les compagnons.
Exact.
Définition boobu moo nami nga ni ku fekkee yonent bi rek saaba nga, foo jëlee définition bi?
Non, dama ne Ousmane Fall, dama ne définition boobu laa dégg ñu ne loolu moom loolu la ñuy définir saxaaba ñi nga xam ne dañoo fekke jamono fekkante jamono
Waaw, man moo tax man la foo ko déggee xam nga baal ma moo nami baal ma.
yonent bi.
Waaw, dégg naa la, dama ne.
Waaw.
Da nga ne da nga koo dégg, ma ne ci fan nga ko déggee définition boobu, foo ko jëlee, loolu laa lay laaj.
Ci nit ñi laa ko déggee.
Ban nit? Non, sois sérieux waaye moo mu ay nit laa ko déggee. Non, Nabi fii.
Ah, nit ñi.
Ñu ngi yàq si pare bi quoi.
Non, sama copain jantal
ay nit la ko déggee.
Léegi lan nga
Man dama ko kii
Su ma ko doon topp ba ci biir bi dama naan ko nit ñooñu ñan la Nabi.
Lan nga bëgg ma wax Ci xar ci mala yi laa ko dégg.
Léegi nga ko déggee.
Il est très fort.
Nabi baal
Ci mala yi laa ko dégg, nga bëgg ma wax la ko léegi.
Non, waxuma la, non, du ma la fenal, dama yow yaa ngi ci ay nit, ban nit ñooñu, ñan nit la, yan nit nga ko déggee? Yan nit? Gaawal waay, jot amul ba sun bàyyi daa ñëw. Moo mi gaawal moo mi.
Waaw Ousmane, ñun des fois xam nga da ngay dégg ñii di waaraate si comme tey exemple si yenn axlu sunna yi, da ngay dégg ñu ne la saxaaba yi mooy ñi yonent bi àndaloon. Xëy na moo boobu la jël, moom moo boobu la utiliser.
Waxul loolu. Ñi jamonante saa ñi doon dund ak non, li mu wax c'est grave. Képp
Comme ñi doon dund ak yonent bi, comme ñi doon dund ak yonent bi yëpp, yëfër ak yëpp yëpp.
Waaw.
Ah non.
Loolu la wax bi.
Mënuma ay saxaaba
Loolu la wax fii di nee na même yéefari nee na xoolal leen ko de.
Loolu moom man sax du ma ko
Nee na définition boobu buñ ko toppee yéefari yëpp ay saaba la, mais kii est-ce que wér na? Gars yi
Lan moo tax doo ko nangu?
Est-ce que Mbàkke waxu
Non, man kay man fa Baal ma ba xool fi ma nekkoon ak yow, nee nga ci ay nit nga ko jëlee.
Lan moo tax doo ko nangu?
Dama lay laaj nit ñan ñoo la ni définition saaba mooy képp ku doon dund ak yonent bi rek saaba nga. Définition boobu ci yan nit nga ko jëlee?
Ousmane Fall.
Ci nit laa ko jëlee.
Ay waay gars yi, bu leen yàq, bàyyi leen ko mu wax. Moom fi mu toll nee na nemm noppi.
Waaw, man kay wax naa Wax naa ci ñi laa ko jëlee.
Ñu ngi doon dégg de. Waa yéen nit laay la, yéen nit. Moo ne gaawantul ñi fi nekk dañoo bëri, yéen nit.
Ci nit ñi laa ko déggee.
Xam nga yaa ngi dégg. Waaye nit yooyu laa, yéen nit yow kon sa diine sa diine daal da ngay génn ci mbedd koo gis muy wax rek nga jël ko ci moom. Noonu ngay jàppee sa diine yow. Mënoo maa wax yéen nit nga ko jëlee. Da ngay for ci mbedd mi rek jàpp ko.
Dama ne Bu ko képp ko bu ko jëlee ci alxuraan dama ne képp koo xam ne mi ngi wax ci diine te li muy ci alxuraan, man loolu jooju wax dama koy jël.
yéen nit. Waa léegi d'accord, su ma la toppee ci logique boobu, kon définition boobu Da nga koo fekk ay nit joxe ko, te définition boobu da nga koo fekk ci alxuraan. Léegi wax ma fan la alxuraan waxee ne képp ku doon dund ak yonent bi rek saaba nga. Comme nee nga da nga koo fekk ci alxuraan, aca bismillah. Antul.
Waxuma la ci alxuraan laa ko fekk de, da ngaa dégg man la ci alxuraan laa ko fekk.
Ni bu fekkee nit ñi wax nañ dara te mu nekk ci alxuraan, da nga koy jël.
Est-ce que da ngaa dégg ma wax fii nii ci alxuraan laa ko fekk?
Waaw, baal ma, baal ma, moo nañu man dàggasantewu ma. Da nga laa laaj ci yenn nit nga ni nit ñi nga xamee suñu waxee dara da nga koy fekk ci alxuraan. Ma ne kon bu fekkee ne da ngaa dem ci ay nit ñin la saaba yi ñooy àndandoo yonent bi, astafurlah, ñi doon dund ak yonent bi, nga dem vérifier ko kon alxuraan fekk ko fa. Kon léegi wax ma fa la nekk ci alxuraan. Yow yaa ko fi wax léegi ci. Maa ngi bàyyi saa bàyyi àggale parce que yow dañ ma saa bàyyi jëlal.
Non, est-ce que loolu man maa la wax dama ko vérifier
Non, kàddu bi sama baay.
Non,
Est-ce que loolu dama la wax ne alxuraan la?
Nabi, eggalal thème bi.
Voilà, c'est que sama problème mooy mon ami nee na lépp lu nekkul ci alxuraan du ko jël, te fii yaa ngi dem di jëlee, nee nga da nga ko jëlee ci ay nit. Donc loolu tam ça pose problème, mon ami, te yaakaar naa waroon nga yem ci alxuraan gi. Li ma la laaj, dama leen turu saxaaba yi.
Ban problème lay posé loolu? Ban problème lay posé?
Mais ci alxuraan bi ci ngay référé, waxu yàlla rek ci nga war a yem, bul jëliwaat ci beneen nit. Te fu ne li ma la laaj, bu ma la laaj jox ma dalil, doo ma ko mën a indil. Xam nga nekkul ci alxuraan bi wala dafa ne ci alxuraan bi?
Waaw, ci diine, ci loolu laa yem man.
Léegi saxaaba yi bokkuñu ci diine.
Ci diine moom, lépp lu may jëfe ci diine wala ma di ko wax ci diine, ah.
D'accord, saxaaba yi bokk nañ ci diine ji wala bokkuñu ci?
Waaw, mais yow saxaaba lan?
Les compagnons du prophète.
Lan mooy saxaaba Na nabi?
Ñi àndoon ak yonent bi. Les compagnons, xam nga li ñi accompagné woon. Ñi nekkaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, les compagnons, ça veut dire quoi en wolof?
Waaw, léegi mooy àndandoo, compagnon mooy àndandoo.
Mooy àndandoo. Léegi ñaar ñoom ñoo ñoom ñooñu ko ñu àndaloon.
Ci wolof mooy Àndandoo, waaw.
D'accord, ñooñu ko ñu àndal.
Ku ñu àndaloon. Ku ñu àndaloon, maanaam c'est yow ci li nga bëgg wax mooy ñi gëmoon yonent bi wala ñi nga xam dañoo fekkoon moom jamono rek mu leen di waar.
Li ma bëgg a wax Li ma bëgg a wax Non, li ma bëgg a wax waxagu.
wala et cetera.
Non, mais xaar, li ma bëgg a wax waxagu, dama ne les compagnons du prophète. Ñooñu ñan lañ?
Waaw.
Ñooñu ñan lañ? Ñan lañ àndaloon quoi? Les compagnons, c'était ay maanaam ñan la quoi, ak ñan lañ àndaloon?
Képp koo xam ne nii fekk nga jamono yonent bi, compagnon yonent bi nga. Dama ne ku fekkee jamono yonent bi rek Ci compagnon yonent bi nga.
ba ci yéeféer yi. Ak yéeféer yi.
Waaw, yow waaye yéefar yi li moo tax ya waaw yonent bi di ko waat même ñi ngay tudd ni ay yéefar la.
Jaawale moo.
Xaara, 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 Ousmane Fall, xaara, Ousmane Fall, xaara, Ousmane Fall, xaara.
Demal, demal, demal.
Xaara, xaara, nga ne lan, mon ami?
Dama ne la, képp koo fi tudd rek yéefar la woon. Dafa yonent bi dafa wàcc, dañ ko yónni, ñu gëm ànd ak moom. Waaye ñoom ñëpp gëmuñu woon parce que loolu la yàlla saxal ci alxuraan.
Non, dama Non, loolu xam nga, loolu xam nañ ko. Bu ñu ne compagnon rek mooy léegi compagnon ma waa xaaral, mon ami.
Da koo yónni Waaw, kon kay xam nga, kon xam nga ay yéefar la ñu tuub, waaw.
Non, waxaguma ba léegi de, waxaguma de. Man li ma lay laaj ak li ngay tontu wuute na ba léegi. Islam ku ko jàng, ko xam diine ji, histoire am, loolu yaakaar na donc étape bi njëkk bi ngay war a njëkk a comprendre. Dama laaj lan mooy compagnon. Lii njëkk sax dama laaj luy saxaaba, nga jox ma explication, nga ne képp ku jamono toon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi nga bokk, n'est-ce pas? Du lii sa wax la?
Waaw.
Maanaam la yéeféeri ndax ci lañ bokk? Nga ne si ci lañ bokk, sa wax la.
Waaw, maa wax loolu. Ñëpp, même sa même ñi ngay tudd saxaaba ñoom loolu laa ma loo tax man a même ñi ngay tudd ay saxaaba nga xam ne dañoo mujj tuub ànd ak yonente bi, ay yéefar la ñu woon, gëmuñu woon. Dañoo yàlla yonente bi dafa yonente bi wàcc mu aaye ñu gëm ko ànd ak moom.
Mais pourtant li may laaj Mon ami Mon ami, mon ami, attends, yaa ngi commencé compliqué sa wax.
Li ma la wax kay leer na.
Di changer waat wax ji. Non mais attends, li ma laaj c'est très simple. Léegi waa léegi ndax léegi léegi ñi newoon ci àdduna bi.
Gis nga
Waa léegi xaaral.
Sa question piège yi da nga koy teg fee te wax li nga gëm ma dégg.
Non, mon ami, mon ami, xaaral. Non, demeewul noonu, xaaral.
Gis nga.
Wallahi c'est très simple. Léegi li ma la laaj mooy
Nabi Nabi, xaaral ñu simplifier. Est-ce que Waaw, xaaral, est-ce que nangu nga ne yonente bi ko yàlla di yónni, da koo yónni ci population boo xam ne gëmuñu woon?
D'accord. Ci population bu gëmut la ko yónni.
Est-ce que nangu nga loolu?
Ci population bu gëmut la ko yónni.
Waaw, ñu gëmul woon, ñoo xam ne nii maanaam gëmuñu woon, dañoo weddi woon, maanaam dañoo bokkaale, weddi yàlla daal, gëmuñu, gëmatuñu woon.
Yàlla yónni ko ci ñoom.
Maanaam ci ñoom rek.
Nangu nga lool, nangoo lool?
D'accord, kon ñun bokkuñu si.
Non, dama ndax nangu nga lool, nangoo lool?
Mais dama lay laaj ndax ñun bokk nañ ci wala bokkuñu ci population bi, ñun bokkuñu ci.
Waaye non, nañ wax ci population ba ñi ngi xam nga ñu ngi doon wax ci waxee saxaaba. Saxaaba mooy ñu bokkoon ak jamono yonent bi. Xam nga ci ñoom la ñuy wax. Waxuñ ci ñun, ñëwaguñ ci ñun.
Nabi, xam nga ne bokkoo ci waaye Nabi.
Dama ne ñooñee.
Xaaral général, xaaral général.
Ñooñee wa nabi, dama ne ñooñee nga xam ne nii mooy yonent bi, yaa ko fi indi sax compagnie. Ñooñee nga xam ne ñoo bokkoon jamono ak yonent bi, bi Yàlla yónni ci ñoom yonent bi, ñu weddi la ñu woon, gëmuñu woon. Lii laa la wax man. Nangu nga ko wala nangu woo?
D'accord, léegi ci ñan la yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ci ñan lañ ko yónni?
Dama ne ndax nangu nga ba pare wala nangu woo?
Non, mënuguma nangu, xamaguma li ngay parce que leer non, li nga wax mënagul leer ci man.
Yàlla ko
Dama laaj ndax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñan lañ ko yónni?
Waaw, ci xeet wi ñu ko yónni woon, moom yonent bi, xeet bi ñu ko yónni.
Xeet
ñi nga xam ne ñoom mooy compagnon ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel fekk leen Màkka. Déglu ma tuuti, déglu ma, déglu ma tuuti. Bu ma wax bul ma dagg. Dama ne pour nga comprendre, parce que loolu tax doo comprendre li may bëgg a wax.
Si.
Dama ne yonent bi, bi ko Yàlla ni dafa am foo xam ne xeet woo xam ne ca la ko boole, mu juddu fa ci seen biir, yaroo fa. Ñooñee nga xam ne ci yonent bi ci ñoom la juddu, yaroo fa, bokk ak ñoom, ñu bokk wenn xeet ca Màkka. Dama ne ñooñee ba yonent bi di Yàlla ñoom yonent bi li Yàlla saxal mooy ñooñe gëmuñu woon. Nangu nga lii wala nangu woon lii? Lii rek laa laaj man.
Léegi mun naa ñëw.
Ñëwal.
D'accord.
Waaw, ñëwal, yow laay déglu.
Sama waa ji, namoon naa la nag, Yàlla xam na ko, wallahi sa waxtaan moo neex vraiment, parce que am na daal quoi. Léegi li ma la njëkk a laaj mooy, non, dama laa namoon ak sa Tour Eiffel bi. Mu ngoog, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom ci ñan la ko yónni? Léegi mun nga ma tontu quoi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom ci ñan la ko
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci, waaw, ci xeet yépp la ko yónni.
Ci xeet yëpp.
Waaw, ci xeet yépp la ko yónni.
Kon lan moo tax nga bëgg koo yemale foofu?
Xeet yépp. Waaw, xeet yépp la ko yónni.
Ne maanaam Lan moo tax nga yemale ko? Lan moo tax nga yemale woon ko sànq foofu?
Waaw kay, merci beaucoup. Voilà, léegi nag, waaw kay, waaw, léegi yow yaa indi turu compagnon, moo tax man la xam nga compagnon indi. Te tey jii boo indee turu compagnon, yow bëgg ko yemale ci compagnon, ñun duñ ci bokk parce que ñun fekk ñu jamono yonent bi.
Déedéet, man waxuma pourtant yow yaa compliqué.
Loolu moo tax man la turu saxaaba woowu nga, waaw, may ma tuuti.
Waaw, d'accord.
Waaw, ci turu saxaaba la ñuy ñëw. Xam nga turu saxaaba yéen a ko fi indi. Xam nga turu saxaaba yéen a ko fi indi. Te sax définition saxaaba mooy ñi nga xam ne ni ñoo bokkoon jamono ak yonent bi, dund ak moom. Loolu mooy saxaaba.
Ba ci yéefari yéefari.
Man ne la Ñooñu nga xam ne moom lañ, waaw, moom.
ndax yéefari Non.
Wa
Non, ma ne ndax yéefari ci saxaaba yi lañ bokk.
Waaw, léegi nag nga ni
Nga ne ma waaw quoi.
Man la nag même saxaaba yooyu, mani la même saxaaba yooyu ngay wax, saxaaba yi nga xam ni nga di yow da ngaa jàpp ne yow ñi gëm rek ñooy saxaaba. Yow loolu nga gëm, yow maanaam ñi gëmoon ànd ak yonent bi ñooy saxaaba. Man la ñooñu ay yéefar la ñu.
Waaw.
Dañoo
Ma ne lay expliqué nii. Lay expliqué nii.
Waaw, mais li ma lay expliqué ñëpp xam nañ li ma lay expliqué ñëpp xam nañ ko parce que loolu la Yàlla saxal ci Alxuraan.
Maa ngi lay ziar sëñ Sama waa ji daal gëree la.
Baal ma rek 10 secondes rek. Nabi, maa ngi laa nuyu, di la ziar, di la jaajëfal bu baax.
Non Non, quand même.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Kii.
Li may wax kay ñëpp xam nañ ko.
Mon ami, xaaral tout même 10 secondes rek. Dama doon wax rek mi ngi ci suuf quoi. Léegi maa ngi wàcc, nga jox ko sama place. Dafa mel ni dafa bëgg a yéeg quoi. Kii Nabi, man après dinaa ñëw.
Waaw, d'accord, après on verra incha Allah.
Non, bàyyil ma wàcc, xaaral ma wàcc man, xaaral ma wàcc man, parce que rek.
Non, toogal, toogal, mon ami.
Moo ma gën a.
Non, grave.
Comment dire
Non, mais yow laa, non, toogal, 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 toogal. Pas de souci, toogal.
Nabi doo wàcc de, Nabi da lay piéger.
Toogal, toogal.
Nabi da lay piéger.
Léegi mon ami. Waaleykum salaam Oustaz, baal ma rek, après nga ñëw incha Allah. Maa ngi lay tubal baax. Comment dirais-je léegi, how to say, Mon ami, léegi yaa ngi may dégg wala man dégguñu ma sama allo?
Sama micro di la déglu rek.
Ah ouais, d'accord, vas-y. Ok, léegi li may laajte mooy ndax alxuraan, ci biir alxuraan wax nañ turu yonen, turu saxaaba yi. Nga ne ma am na, yaakaar naa turu
Tuwaan naa ci benn turu saxaaba comme turu saxaaba yi ngeen tudd yéen, turu saxaaba yi ngeen tudd, Omar, Osman, Alioune ak Ababacar, yooyu man yooyu tur ñëwul ci alxuraan la wax. Xam nga loolu tontoon naa la ci bu yàgg.
Léegi yan turu saxaaba ñoo ñëw ci alxuraan? Léegi yan turu saxaaba ñoo ñëw ci alxuraan?
Jàpp ma ko de, jàpp ma tur yi, tur yi ci tur saxaaba yi ñëw ci alxuraan, jàpp ko.
Am na ay turu saxaaba yu ñëw ci alxuraan quoi.
Am na, waaw, am na, mais jàpp ma ko nag.
Ok, d'accord, incha allah.
Am na ñu dundoon ak yonente bi ñoo xam ne Yàlla tudd na leen ci alxuraan.
D'accord.
Salaamaaleykum Nabi.
Waaw.
Waaw, ñu demee ni ki par exemple kooku alxuraan tudd ni yonente bi da may ma tuuti may iraada.
Est-ce que
Dama ne ku demee ni ki kooku nga xam ni maanaam yonente bi daf ko digaloon, Yàlla daf ko digaloon pour mu wàcc soxnaam, mu jël ko. Xam nga ko Yàlla tudd ko ci alxuraan, damaa fàtt tudd ko ci alxuraan.
Mu ne Mu ne kan?
Ak ñu demee ni noonu ñooñu.
Mu ni?
Saxaaba bi nga xam ne nii dafa nekkoon kër yonente bi te Yàlla digal yonent bi mu bu kooku fa wàcc fa tàggoo ak soxna moom na ko jël.
Nu mu tudd?
Xam nga kooku Yàlla tudd na ko ci alxuraan. Loolu la laal la jàpp moom.
Mais moo nami sànq am na loo wax loo xam ne war nga ci ñëwaat. Maanaam ban aaya ci alxuraan moo fi wax ban ay saxaaba yi dafa amoon ay yëfër?
Il est très fort, ce gars-là.
Sa aaya bi wax ci alxuraan ni maanaam Yàlla dañ ko yoon ci xeet woo xam ni gëmuñu woon.
Déedéet, saxaaba yi da ngaa wax ne saxaaba yi da cee am ñoo xam ne ay yëfër lañu woon.
Boobu moo xamal ni Yàlla da ko yoon ci. Waaye yow, ñoom ñëpp ay yëfar la ñu woon laa la wax, man kay bàyyiwuma kenn.
Déedéet, biñ leen di woowee saxaaba, maanaam biñ leen di woowee saxaaba mooy déedéet.
Ñoom ñëpp ko totalité laa wax, loolu la Yàlla saxal.
De taxawal, moo na mi taxawal. Biñ leen di woowee saxaaba, c'est parce que dañoo commencé ànd ak yonent bi, wuyu si woote bi yonent bi. Moment boobu noonu lañ leen woowee saxaaba. Lan moo leen def ay yëfar?
Dama ne iraada, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la saxaaba yi ngay tudd ñi ñëpp, Yàlla moo wàcce ab yonentam yónni ko ci ñoom, yonent bi waar leen ñu tuub ànd ak moom, mais ay yéefar la ñu laa la wax.
Déedéet de, moo na mi dama laa dégg nga ne ñi doon ànd ak yonent bi, ñi ñuy woowee saxaaba, am na ci ñoo xam ne ay yéefar lañu woon. Ça veut dire que da ngaa wax ne saxaaba mooy képp koo xam ne nii fekk na jamono yonent bi ànd ak moom.
Waaye
Te ñooñu maanaam noonu taxawal. Li nga bëgg a wax mooy saxaaba yi ci seen bopp bi ñu leen di woowee, parce que avant ñu leen di kii, avant ñu leen di woowee saxaaba, mooy boobu yonent bi woowut kenn wala boog diine ji wàccagut ci moom wala dara. Biñ leen di woowee saxaaba mooy bi yonent bi wootee bañ wuyu si, ñi wuyu si ñooñu. Yow ci nga wax ne dafa am ñoo xam ne ay yéefar la ñoon. Maa ngi leen doon déglu sànq ba léegi.
Déggoo ma de kon.
Si, dégg naa la, dégg naa la. Da ngaa wax ne ku fekkee jamono yonent bi.
Déggoo ma de. Yow da ngaa dégluwul waxtaan. Non, yow li nga ci bëgg a dégg rek nga dégg.
Irada, est-ce que déggoon nga lim doon wax normal?
Bien sûr, maa ko doon déglu, maa ngi ko doon déglu kay.
Ndax parce que moom foofu daf ne woon képp ki nga xamante ne nii comme avant ngay topp yonent bi yéefar lañ woon.
Dégg ko wallaahi déggu
Général waxul loolu de.
Kay yaa ma dégg lii la
Général.
Non, général, yaa ngi jaxase de.
Dafa ni saaba mooy képp ku fekkee dundu yonent bi rek.
Voilà.
Moom damaa jàpp nabi loolu laa doon wax, dafa jaawale contemporain ak compagnon.
Exact.
Kii tubaabam leerul.
Ah, loolu laa bëgg a loolu laa dégg man. Man loolu laa dégg man.
Mais expliqué waat naa ko de, nee naa ko compagnon mooy lan. Lan mooy saxaaba?
Exactement.
Munuma ñëpp ñu jamonoonteel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba lañ bokk. Ma ne ndax yéeféer yi ci lañ bokk? Mun a effectivement ci lañ bokk. Li moom c'est très clair.
Voilà, loolu la waxoon, bu fi changé dara ay waxam, loolu la waxoon ba ñëpp noté ko.
Lii la fi wax de. Moo tax ma insisté waat, ma ne ko ndax saxaaba yi ñi yéeféer itam ci lañ bokk? Mu ne ma effectivement ci lañ bokk, mu confirmé waat.
Ba leen ma àq de, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sëñ Ousmane Fall, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi dolli serba.
Jàng moo baaxul. Ñàkk jàng moo baaxul.
Mon ami, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mon ami, yow da ngaa xoromu lool, am nga yéene lool te baax lool, waaye nag mon ami da ngaa baax daal.
Ku baax la, ku baax la, vraiment dafa baax.
Maa ngi lay fay nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Waa ju baax la.
Maa ngi lay fay nuyoo, Irada.
Waa ju baax la moom vraiment. Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax.
Ñaa ngi lay fay.
Waa léegi kan moo fi mën a jëlee li ma wax?
Man de Yàlla xam na ko, loolu moom, loolu moo ma tax a yéeg sax.
Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Yow loo wax daa tegul bañ ko fiy jëlee bu tegu woon ñu jëlee ko
Mooy li mu wax ni muy saxaaba mooy képp ku jamonoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mooy saxaaba. Loolu la wax, loolu moom lu garaaw la, loolu la wax de. Kii ni ko dog nabi laaj ko, nabi laaj ko mu nabi laaj ko ni ko ndax yéeféer yi ci lañ bokk? Mu ni ko waaw, ci lañ bokk. Te taarifu saxaaba mooy koo xam ne si ni da ngaa jamonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko te yemul ci gëm gi, waaye nga faatu ci loolee. Même bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, ñi nga xam ni dañoo génn, dañoo murtat, ñooñu seen saxaaba dafay yàqu. La in ashrakta, te loolu alquran, la in ashrakta la yaxbatanna amalu. Ñi nga xam ni dañoo defoon ridda, nga xam ne yonent bi mu fi jógee dañoo génn ci diine ji, Seydina Aboubacar xeex ak ñoom bañ duggaat ci diine ji, ñooñu dootuñu nekk ay saxaaba, seen saxaaba dafay yàqu, ndax nam la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, boobu ñooñu ay taabi la ñuy doon. Kon saxaaba du koo xamante si nii rek da nga demoon jamonoon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, turu saxaaba boobu nga wax, fan la ñëwee ci aaya bi nga wax ni? Oustaz, turu saxaaba bi nga wax, fan la ñëwee ci aaya bi nga wax ni?
Waaye yow mi, yow yaa ngi taxaw fii dàq saxaab ni benn turu saxaaba
Non, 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 man yow la, non, non, bul ma ne yow mi, dama ne yow.
Ba pare yow yaa ngi wax ci diine, mënoo indi.
Non, non, dama ne Dama ne.
Non, yow mi xamante si nii, yow mi dàq.
Waaw, non, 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 dama ne dama ne
yow yaa ngi wax ci diine.
Non, non, may ma tuuti. Déedéet, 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 yow yaa fi ñëw dàq samay wax. Dama ne yow yaa fi indi aaya bi, fan la ci turu saxaaba ñëw?
Muhammadu rasul Muhammadu Rasulullahi, taxawal rek. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu, loolu mooy lan? Lan lay firi? Muhammadu rasulullahi Walladina maahu mooy ñan?
Firi ko ñu dégg, yow la ñuy déglu. Waaw.
Ah, ñooñ ñooy ñan? Walladina maahu mooy ñan? Mooy saxaaba yi.
Mooy ñan?
Ñooy mooy saxaaba yi.
Waaw, walladina maahu moo wax.
Weneen Walladina maahu, ñi ànd ak ñi ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, ñooy loolooy saxaaba.
Waaw. Non, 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 non,
Sëñ bi, as-saxbu mooy baatu arab la.
Non, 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 dama ne saxaaba turu Saxaaba xanaa waay waay, dimbali ñu waay.
Déglu Yow baatu saxaaba arab la rek.
Arab la.
Saxaaba mooy comme ni ko kii tuddee sànq, compagnon.
Waaw, turu, waaw, léegi lan moo tax Yàlla andiwu ko ci biir aaya bi?
Déggoo li ma la wax: walladina maahu, Muhammadu rasulullah walladina maahu.
Oustaz,
Maahu moo ci ñëw, mais saxaaba ñëwu ci.
Oustaz, baal ma comme
Dama ne maahu moo ci ñëw, mais saxaaba ñëwu ci.
Oustaz, baal ma léegi. Moom français la dégg.
Bàyyi leen bàyyi leen Aaya Yàlla yi ngeen di jël di ci bëgg a lu leen neex.
Oustaz, maa la ñaan. Léegi moo na mi compagnon.
Loolu moo
Waaw, non, moo na mi nañ def ndànk. Léegi compagnon tubaab, compagnon lu muy signifier? Boo ko doon firi ci wolof, compagnon mooy lan? Yow tubaab nga dégg, jàpp naa compagnon mooy lan. Waa léegi ku fekkee jamono yonent bi te gëmoo yonent bi, est-ce que kooku mën nañu wax?
Mooy
Waaw, d'accord na, baal ma ndànk. Boo fekkee jamono yonent bi te àndoog moom, gëmoo ko, da nga ne àndandoo mooy kuy ànd ak moom. Waa ki nga xam ne àndut ak yonent bi, gëmul yonent bi, day xeex yonent bi, est-ce que kooku mën nga koo woowee compagnon? Kon dama ne ki àndul ak yonent, est-ce que mën nga koo woowee compagnon? Yow nee nga compagnon mooy ki ànd. Compagnon, àndandoo mooy kuy ànd ak yonent bi. Waaw, ku noonoo yonent bi, àndoo ak moom, est-ce que day nekk compagnon?
Waaw.
Non, waxuma waaw, dama ni ku noonoo yonent bi, àndoo ak moom.
Waaw, mais loolu moo tax man la may ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw.
Yow nee nga compagnon ci français mooy kuy ànd.
ñi nga May ma tudd yow ñi nga tudde yow.
Kuy ànd.
Waaw, may ma tudd, waaw.
Waxaguma loolu.
Waaw, déglu.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi baat.
Ñi nga tudde compagnon Dama ne.
Français laa la wax. Am moo ne bi ndànk rek, xoolal, man damay bàyyi, nañ dem ci français bi. Compagnon mooy kuy ànd ak moom nga wax, d'accord naa, compagnon, accompagné. Léegi boo ànd ak yonent bi, est-ce que mën nañ laa woo compagnon? Kon moo na mi wuyu ma.
Yéefar yi ñu ngi doon ànd ak yéen parce que bi mu ne ñu ngi doon gis.
Non, dama laa laaj, xoolal, nañ dem ndànk, xoolal, baal ma, baal ma, da nga ni compagnon mooy kuy ànd.
Yéefar yooyu ngay wax Noonu.
Waaw, baal ma, bul forcer. Dama ni da nga ni compagnon mooy kuy ànd ak yonent bi. Waa léegi boo àndul ak yonent bi, est-ce que mën nañ laa woo kon compagnon? Moo na mi gaawal, bàyyi sa moo na bàyyi sa silence rajo yi. Suñuy wax ak yow rek.
Ña Yàlla yónni woon yonent bi ñëpp.
Waxuma la loolu. Moo na mi nañ waxtaan.
Ay àndandoo yonent bi la, parce que ci ñoom la leen Yàlla yónni.
Waaw, baal ma, baal ma, da nga ni àndandoo, àndandoo mooy kuy ànd.
Waaw, man damay liggéey Damay reprendre.
Causé nga sa rek. Waaw, Déedéet, déedéet, doo dem.
Maa ngi leen di jégalu, man maa ngi tàggu parce que dama nekk ci liggéey, damay liggéey nii.
Moo ami, doo dem de. Doo dem, doo dem. Non. Gars yi, jël leen.
Salaamaaleykum. Mon ami. Allo. Mon ami, maa lay ziare. Oh, dem na.
Dem kay. Comme moom.
Ngeen jéggal ma, maa ngi leen di nuyu si Ousmane.
Dem leen, dem leen. Non, dafa Mooy wax di weddi boppam.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Booy ànd ak nit, booy ànd ak nee na ne compagnon mooy kuy ànd ak yonent la wax. Waaw, boo ànd ak moom léegi nooy nekkee compagnon? Non, mais man wax daal loolu Mbàkke Saaxo mii baax na rek.
Mais Nabi, maa ngi laa nuyu de, di la ziare, di nuyu aussi tamit ñi nekk ci kaw panel bi, di jaajëfal ñëpp.
Waaw Alpha, doolu ziar.
Waaye sant ba, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Yow yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Man je pense que Nabi, gars yi dañu xaw a biaisé sa thème bi, ndax xam nga tey jii mbooloo mu toll nii su fi dajaloo, man yaakaar naa am na leneen lu ñu mënoon a waxtaanee lu ëpp solo lu dul ay lan mooy compagnon, lan mooy saxaaba. Ñun ñëpp xam nañ lan mooy saxaaba, lan mooy compagnon. Je pense que ci suba avant may dugg, da nga teg un thème bien défini, mooy sànni jamra. Teg vidéo Mbacke Sakho muy expliquer ba wax ne sànni jamra bokkul ci diine l'islam, ndax diine l'islam ñun ñëpp xam nañ ne benn téere moo ko jàngale, muy alxuraan. Te soo demee ci alxuraan, amul fenn foo xamante ne da nga fay fekk Yàlla di ñu digal sànni jamra ci aj. Man je pense que loolu moo nekkoon thème bi. Léegi nag am na ci ñoo xamante ne dañoo taxaw weddi li Mbacke Sakho wax ne sànni jamra ci aj gi la bokk. Léegi nag ñooñu nga xamante ne dañoo weddi li Mbacke Sakho wax wala weddi li nga xamante ne Yàlla sax moo ko wax, ndax Yàllaa santaane aj, santaane lañ cay def. Kon keneen su jëlee beneen mbir dugal ko ci aj, kon yow jàppal ni yow Yàlla nga contredire, mais contredire oo Mbacke Sakho, ndax Yàlla ci boppam moo jàngale aj. Léegi yow bu fekkee da ngaa gëm sànni jamra, man dama jàpp ne soo demee bay weddi Yàlla, preuve bi nga war a indi, da nga ko war a indi ci alxuraan ne fii la ñu Yàlla digalee sànni jamra. Comme que yow da nga koo gëm ba ne lii yenent bi daan na ko def, ba saxal ne yenent bi daan na def loo xamante ni lu ko Yàlla digalul, ndax ñun ñëpp xam nañ ne yenent bi li ko Yàlla digal lay def. Yenent bi ñemewut a def loo xamante ni Yàlla digal ko ko. Comme que yow taxaw nga ni yenent bi def na loo xamante ni Yàlla digal ko ko, wax dëgg neex Yàlla, sooy indi preuve, yaa ngi dégg, wala ngay weddi nit ki, da ngay dellu ci
Te ngay wax sallallahu alayhi wa sallam, del julli si yenent bi.
Da ngay dellu ci alxuraan, da ngay dellu ci alxuraan ne fii la ñu ko Yàlla diglee. Man ba jusqu'à preuve du contraire, dama jàpp ne sànni jamra bokkul ci diine. Ay mbir la yoo xamante ni nit ñi dañoo bàyyi ba yenent bi jóge fi, ñu boole ko ci diine bi, askanale ko yonent bi. Mais sànni jamra amul kenn koo xamante ni mën na la indi delluwaayam ci alxuraan. Fenn dong la ñu mën a indi delluwaay bi, muy ci ay xadis ak comme niñ ko defee, créer seeni jaamu Yàlla yoo xamante ni Yàlla santaane ko, yonent bi wàcc ko fi, ñu askanale ko yonent bi ne yonent bi daan na ko def ak yu mel noonu. Loolu moo nekk seen biir xadis, te delluwaay sànni jamra foofu dong la mën a nekk, mais pas ci alxuraan.
Mais Alpha, nga baal ma, mais est-ce que bu fekkee loolu la, yow jaamu Yàlla da nga ko man? Parce que yow ba léegi si nii mënoo définir ñaari rakka fan la ko alxuraan indee ci alxuraan, fan la ko alxuraan jàngalee, mënoo ko définir. As aj màkk googu noonu, est-ce que mën nga ko aj màkk gi nga ne Yàlla ci alxuraan la ko jàngalee, est-ce que mën nga ñoo wax ban période la, nan la ko Yàlla jàngalee, def clair cut nag laa la wax ci alxuraan, est-ce que mën nga ko? Ci téere bi ñuy wax dafa leer noonu, maanaam nga xam ne téere bi dañ ne daa leer naa ñi daal, est-ce que mën nga maa indil texte boo xam dama koy lire rek xam nan lañ koy defee?
Waaw, jërëjëf Irada. Man je pense que su ma yégee fii nii ci panel bi, man li nga xamante ne moom mooy thème bi, man souvent loolu laay préféré wax ci. Xam nga thème bi du ay ñaari rakk fan la nekk ci alxuraan, aj màkka nan lañ koy defee, sànni jamra lañ doon wax.
Non, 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 mais xam nga
ci alxuraan. Waaw, da ngay déglu na Irada, munoo maa poser question ba pare may répondre.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Voilà. Su thème bi moo nekkoon sànni jamra. Nit ñi yéen ngeen gëm ne sànni jamra ci diine ji la bokkoo. Lii mbir mi mooy kani ngeen indi seen preuve fu ñu Yàlla digalee sànni jamra. Mais man wax dëgg neex Yàlla, man débat ma noonu ne ñëwal prouver ñaari rakkay ci alxuraan la bokk ak ñëwal prouver ba xam aj màkka ci alxuraan la, ba xam alxuraan digle niñ koy defee ak yu mel yu kenn xamul. Man fii thème buñ fi mës a teg débat naa fi.
Débat julli dama ko fee débat budul benn yoon, budul ñaar yoon. Man ragaluma débat, dawuma débat, mais comme ni ngeen defoon sànq mon ami, ñu teg un thème bien défini, ngeen fexe ba génn ko ci thème bi, indi ko ci ay wax yoo xamante ni wax dëgg amalul importance nit ñi. Man loolu laay éviter. Bu fekkee yéen am ngeen benn preuve boo xamante ne mooy saxal ne sànni jamra dañ ko war a def ci aj, mais prouver leen ko ci alxuraan. Man loolu dong laay wax. Keneen ku ma fi indil beneen thème boo xamante ne bokkul ci débat bi, wax dëgg neex Yàlla, man du ma ci participer, du ma ci wax. Léegi kii xaaral, Nabi laa wax, Nabi, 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 baal ma bàyyi jant, bàyyi jant.
Alpha taxawal, Alpha taxawal.
Non, 10 secondes. Li may wax du débat bi. Li may wax bokkul ci débat bi, dafa am lu may wax, Nabi.
Non, damay, non, d'accord nañ ci débat bi.
Maanaam non, xaaral, xaaral, dafa am benn message bu may jàllale.
Maa ngi ziar Nabi, maa ngi ziar Baye Jant. Yow da ngay ñëw wax sa ngay wax ba pare wala ku dem sa yoon.
Nabi.
Da ngay toog.
Non, may ko, may ko, may ko, Touré, Touré, may ko moom, may ko moom.
Nabi, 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 sànq ba tey damay gis Rex di def demande, gars yi di ko wàcce, te xaw ma nu mu demee noonu, nu mu demee noonu. Da ngeen bëggul mu yéeg ci panel bi wala?
Ah bon, Rex moom, c'est que dégg naa ay kàddoom, moom di wax gëmul ne saxaaba existe na. Man dégg naa ko muy wax loolu ci seen panel foofu. Nee na moom gëmul saxaaba yi, gëmul ne saxaaba yi am na, existe nañ. Te ñoo xam ne ñoom ñoo xeex lislaam, ñooñu saxaaba yi ñoo dajale alxuraan bii ngeen di référé wu. Ku ne nag gëmul saxaaba yi, man loolu vraiment lan la ci bëgg a wax, man laa mënul comprendre quoi.
Mais Nabi, alxuraan, saxaaba, voilà. Léegi Nabi, xëy na tamit, xëy na tamit.
Yow da ngaa weddi saxaaba.
Soo ko mayoon occasion.
Da ngaa weddi.
Da ngaa weddi saxaaba comme weddi ban façon?
Ni
Léegi
Bu fekkee gëm ngay wax.
D'accord, léegi dinaa ko jël ngir yow, mun na def demande.
D'accord, mais Alpha, man bala ngay jàll dafa am lu mu leen ko wax. Mon ami mi nga doon loxo léegi dañ koo génn ci débat. Man sama courant dafa coupé, ma del see mon ami laa fi fekk muy taxal ay mbir. Mon ami nag xam naa ko bu baax a baax a baax. Li ngay wax nii moo ko dàq ci àdduna, mooy fekk aw waxtaan yóbbu ko ci côté bi mu ko arrangé, parce que noonu la mëgg a waxee. Man li ma fekk mu di ci wax rek ci laa wax. Loolu tamit na clair, nekkul ne dañ koo déggee ci kii. Man dama ko fekk muy wax ay saxaaba yoo xam ne nii ay yéefar la ñoo ay ay alxuraan bi nii la. Moo ne nag man wax dëgg Yàlla dama ko topp lu bari, parce que damaa xam ne ni muy waxee xamee wu ni am njàng mi des na, maanaam dese naa kii daal. Te man la ne ko waaju baax la, man bëgguma ko sonal trop ci yenn kii, waaye man moom fekkuma ko muy wax ci dara ma détourné ko wala dara. Loolu moom na leer.
Nabi.
Waaw, saa baay.
Dafa am loolu dafa laaj préciser. Puisque au départ su fekkee ni joxewuñ ay précision, mbir yi leer ci bopp nit ñi, day lëntal, day mën a am. Man en tant que jullit convaincu ni man jullit pire la, dafa am principe yoo xam ni je transige pas avec. Mooy ki ma jàpp muy jullit, nga xam ni moom laa mën a debal ci jullit, mooy ku weddiwul yonent bi, ku weddiwul sunna, ku gëm alquran ak sunna, man laa jàppe mu dul jullit. Képp ku weddi sunna, booy wax ni damay débat ak jullit ñi, xanaa ñeneen jullit ñi, mais man moom ku weddi sunna jàppe wu ma la jullit, que ça soit clair. Donc en tant que musulman boo xam ne damaa jàpp ni alquran ak sunna mooy l'islam, bu may expliquer dara ci l'islam, du ma ko tàmbalee ci alquran, ci yonent bi laa koy tàmbalee, ndax yonent bi moo jàng alquran gën ma koo dégg. Principe bu nag nangu nit weddi yonent bi ba pare ñëw ni la man sama pas-pas bi ma am te ma jàpp ne pas-pas boobu pas-pas bu bon la, bu faux la, aqida baatila la ak réer la. Maanaam nit ku réer mooy génne yonent bi ci pas-pasam. Boo ko ci gënee gisee génne, jàppuma ni man ak yow noo bokk ci diine, bokkunu Yàlla, bokkunu alxuraan, bokkunu diine. Il faut que ça soit clair. Léegi nag nit ki bu amee diine boppam, gëm ni moom alxuraan képp lay topp, te topp alxuraan képp mooy weddi alxuraan. Koo dégg mu ni alxuraan képp lay topp, weddi na alxuraan ci lu ma 100 aaya. Yàlla moo ni wa aqimu salaata wa atu zakata wa atiu rasula, topp leen yonent bi. Yow nga ni du ma topp yonent bi, weddi nga aaya boobu. Alquran dellu si ni yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, te bu leen yàq seeni jëf. Maanaam yàq sa jëf mooy nga ni ci alquran képp laay yem, te Yàlla ne la toppal alquran, toppal yonent bi, muy ñaari yoon nga weddi ci alquran. Kon ki ni ci alquran lay yem te ci képp lay yem, day weddi moom booba bi mu ne ci alquran képp laa yem la weddi alquran. Alquran dellu si ñaan ñëw yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa rasulahu, topp leen Yàlla, nangul yonent bi. Maanaam yonent bi lam def, def leen ko.
Lam wax, wax leen ko. Wommatu mooy yonent bi fu mu jaar nga jaar fa, bu dëng jàddee nga jàdd, bu jubalee nga judd, bu toogee nga, loolu mooy atiullah. Léegi mu di ñëwaat te lii lépp kat ay alquran yu leer lan la. Yaa ayyuha alladina amanu in tutiu fariqan, fii aussi moo mat a bàyyi xel lool nag, ndax fii Yàlla dafa avertir wax ni dana am ñu ñëw ñoo xam ne dañuy génn ci diine ji, créer seen diine bopp. Wa man yushaqiqi rasul wa min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi xayra sabilil muminin. Léegi dafa wax ne dana am ñoo xam ne dañuy daggee ci jullit ñi, weddi yonent bi, ber seenu yoonu bopp. Léegi ñooñee mënoo ni ñi Yàlla wax ni ñoom sawara lañ jëm, dañoo génn ci diine, wax ko ci alquran mu leer, waxal nu lu ma 100 yoon, topp leen yonent bi, topp leen yonent bi, topp leen yonent bi, wax nu ni walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon képp ku ni ab jullit la, seppi yonent bi ci seen njullite ba pare nag di sos, ndax sos weesuwul loo fekkewul, am ñu ko fekkee aj ji. Maanaam bu ñëwoon ci aj ji, ma nettali la saxaaba bi ni mu nettalee aj ji yonent bi mujj aj, ak étape yi mu def, ak ni mu sànnee jamra, ni mu demee Muna, ni mu demee Musdalifa, ni mu wëree Kaaba gi, lépp waa ji fekkee ko di ko nettali. Te nee na yonent bi muy aj si, ay milliers de personnes yoo nekk ci droitam, ay milliers de personnes nekk ci gauche am, ay milliers de personnes nekk ci ginnaawam, ay milliers de personnes nekk ci kanamam. Nga xam ne c'est des centaines de milliers ñoo fekkee aj googu. Ñooñu continuer ni yonent bi mujjee aje ñu koy aje. Yow nga ni cëpp daa di ni man aj ñi ma koy defee yonent bi daawu ko defi nii, te amoo ci benn dalil. Sa dalil mooy ci alxuraan la yem, te Yàlla ne la woon bul yem ci alxuraan, ndax yem ci alxuraan. Iraada wax na wax bu am importance tout à l'heure. Li mu wax ni julli képp ñaari rakka, noo jullee sax mënoo koo def. Koo xam ne kii xamoo ñaata rakka ngay julli, xamoo ñaata julli ngay julli, xamoo waxtu julli.
Mais bu fekkee ne Bu fekkee ne yontu sallallahu alayhi wasallam, maanaam li maanaam ni ñu ko jàngalee, ni ñu ne yontu sallallahu alayhi wasallam noonu la ñu jàngale aj, Mbàkke Saaxo ne du noonu. Kon ñi jullit yi ñu jot a xam ci àdduna bi ñëpp ñëpp ñëpp, kon ñëpp duñ dugg àjjana, ñëpp safara lañ jëm daal.
Voilà. Mooy
Ñoom 15 personnes ñoom ñooy dugg àjjana.
Maanaam boo ko mënoon comprendre mooy jullit ak njullit ba mu tàmbalee ba léegi.
Ba mu tàmbalee ba léegi daal.
Du Seyna Omar, du Seyna Ousmane, du Seyna Aliyu, du ña xeexoon Badar, du ñu indil alxuraan, du imaam yu mag yi. Ñoom ñëpp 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 dañoo réer, ñoom ñëpp xamuñu nu ñuy aje, ñoom ñëpp ñoom ñëpp dañoo réer, xamuñu nu ñuy jullee, ñoom ñëpp dañoo jàng alxuraan, kaan ya fa nekk boroom xam-xam yaag ñu foor yaag ña mokkal ak ña xam hadis, jàng arab ba man ko, ñoom ñëpp xamuñu dara ci alxuraan, alxuraan dégguñu ko. Waaye sëñ bi, xanaa nag booy wax indil ma ay dalil, day nekk loo xam ni nit xelum nit doomu aadama sax mën na koo concevoir. Ay milliards yi nit dàq laa jàng fuuf, maanaam ñi nekk ci ay agrégé, ay docteur, ñu maîtriser arabe, maîtriser langue diine, nekk ñu ragal Yàlla, jàng ba nga xam ne benn bayitu Sëñ Tuubaa koo ko ci joxoon du ko firi, raw la ci xam-xam, gën laa dégg arab, jàng alxuraan, comprendre ko noonu. Yow nga ñëw feroo ijji, bari na ci ñoo xam ne aaya mën nga leen a génneel aaya ci alxuraan ni ko i'raabal ma ko, du ko i'raab. Te i'raab dafa am importance, xamul luy maf'ul bi, xamul luy faayil, xamul luy badal, xamul luy balaaxa, xamuñu dara. Maanaam dañoo ñëw rek jàng ab traduction, comprendre un milliardième de ce qu'il aurait dû comprendre, daal di taxaw ni ñun léegi ñoo comprendre alxuraan. Mais nabi nan utiliser suñu xel quand même.
Wallaahi.
Man professeur arabe la, jàng naa am maîtrise. Jàng alxuraan, keneen koo xam ne ferul ijji, man ma koo gën a comprendre langue arabe, loolu lu mën a nekke, te man maa gën a néew xam-xam ci ñi am xam-xam. Nit am na doctorat, jàng ba maîtriser.
Dafa mel ni tey
maîtriser arabe, xam ko à 100%, xam aaya yëpp, firi ko, tafsir ko, indi ay
mel ni tey mel ni tey koo xamante ne dafa nekk maanaam fu ñuy defaree avion, monter ay pièces, ak koo xam ne moo koy piloté, du doon benn.
Non, du benn.
Du doon benn.
Yow léegi yow wóor na la ni boo jëloon benn aaya xul walaahu ahad, ñii wax nga ni leen, te i'rab dafa bokk ci comprendre langue arabe bi. I'rab maanaam nga xam ni lan mooy sujet, lan mooy complément d'objet direct, lan mooy verbe bi, verbe bi ndax présent la wala futur la, tournure ban lañ utiliser ci langue arabe, ban nuance la am. Loolu lépp ci arabe dañ koo concentré ci
Waaw baay, doguma la de, doguma la. Balaa ngay tafsir alxuraan da nga war a xam luxa, ñu tegal la si lan naxu sarfu ñëw.
C'est ça.
Yeneen Yeneen ñëw, noonu la ko boroom xam-xam ba indee Shaatibi si matnum ba, balaa ngay tafsir alxuraan.
C'est ça.
Léegi nag
Il faut nga am une maîtrise parfaite de la langue. Te ma sax nabi maanaam yow boo utiliser sa xel rek, Benn texte buñ bind.
Léegi nag mooy
Texte bi nekk global, ñu ko di concentré. Yàlla ni ba addina yi tukki day fonctionner. Yàlla ni lépp a ngi ci. Lépp maa farat naa fil kitaab min shay'in. Te ñii ni wax ni ci alxuraan nañuy yem. Koo ci ne woon nu ñuy defaree avion te mi ngi ci alxuraan, du la wax nu ñuy defaree avion. Kon kay moo lay xamal ne li ci nekk xamuñu ko.
Man bëgg naa sax ñu expliquer ma nan la ñuy defee aj bi ci alxuraan, parce que je pense mos naa ko fi laaj, mos naa ko fi laaj Alpha, mais après sans réponse quoi. Voilà Rex, maa ngi gis ngay tagge ci suuf.
Léegi nag kii li mu wax nii Kii li mu wax nii ni ci jamra, waxuñu ci jamra, aj la ñuy wax. Jamra du une partie la, mënuñu cuqati loo xam ne ci aj la bokk. Ñun nous considérons aj comme benn entité. Kenn waxul ci jamra, aj la ñuy wax ak yonent bi ni mu ko doon defee.
Nabi Nabi, Li ma fi fekk tey suba Nabi, li ma fi fekk tey suba.
Kenn waxul ci jamra. Aj la ñuy wax, aj mooy Ma ni
Li ma fekk tey suba, ah, xëy na ñu changé waat débat bi, mais li ma fekk tey suba, Nabi, Sànni jamra lañ doon wax.
Jamra du thème bi, thème bi aj gi la.
Sa baay xaaral sa baay, ah, sa baay kër waaw.
Man maa ko doon wax, man maa ko doon
Nabi, ma ne li ma fi fekk tey suba ñu di ko teg, amul fenn foo xamante ni audio bi nga tegoon Mbacke Sakho décrire na aj. Affaire de sànni jamra la doon wax.
Non.
Yaa ngi dégg?
Non, foofu sëñ Alpha, maanaam dama tàmbale ci waxu aj. Aj laa tàmbale woon ne ci diggante bi dégg Mbacke Sakho di wax ci wàllum sànni jamra, moo tax ma tegoon audio bi, mais ci loolu lañ doon wax maag sa baay.
Waa léegi Nabi, yow nangu nga ne sànni jamra ci aj la bokk wala bokkul ci aj?
Waaw, ci aj la bokk.
Nabi, kan moo digle ñu aj ne nañu aj? Kan moo ko digle?
Suñ borom subhanahu wa taala.
Waa Nabi, nga yaakaar ne suñu waroon a sànni jamra, Yàlla ci boppam moom mënuñoo wax ne yéen dee leen sànni jamra, wala Yàlla dafa ragal jaam ji ba da leen ba mënu leen koo wax?
Dafa bàyyi laaj benn. Nabi, dama lay laaj, kan moo jàngale ni ñuy aje?
Waaw, surtout loolu, exact aussi.
Kan moo ko jàngale? Yonent bee ko jàngale, alxuraan jàngale wu. Question bi bu important bi.
Ay saa
Yonent bi moo jàngale ni ñuy aje, Yàlla dafa digle aj.
Yenent bi dafa ñëw
fekk Yàlla dañoo ragal kon moo tax waxuñu ñaar raaka la ñuy julli.
Saa baay.
Amul fenn fu Yàlla jàngalee ni ñuy aje.
Saa baay, nangu nga ne waa baal ma may ma 30
Nabi, maa ngi lay ziar. Nabi, doo ñëw si rek, boo paree nga bàyyi ñoog Alpha ngir Yàlla. Ñëwal si rek, sànq moo fi ñëw.
Loolu laa bëggoon
Bu moo nami wàccee moom moo fi ñëwaat wax ñëwaat Ñëwal si rek, après nga bàyyi ñoo ak kii.
benn question 10 secondes 10 secondes ma jox rek.
Ñëwal rek, bi demaat du bi demaat du fi bàyyi ay daal.
Voilà, benn question 10.
Man moom Baye Jant laa bëggoon mu leeral ma dara rek, saka moo ma gën a man mathématique, mu leeral ma benn affaire, maanaam ci Baye Jant, maanaam ci 14 siècles yi ñu génn nii, bu fekkee ne maanaam nañ doon jaamoo Yàlla ak yooyu yëpp, Mbàkke Sakho neen du noonu, maanaam est-ce que du kon te xam naa ne ñoom matuñu 0,0 ci
Mais Sora mu ngi bind nee na Yàlla ak yonentam ñoo ko jàngale ci téere bi.
Ah waaw, mais comme Yàlla ak yonent bi ko, déedéet, pas ci téere bi. Yàlla ak yonent bi ñoo ko jàngale. Yonent bi Yàllaa ko digle. Yàllaa ko digle, maanaam li sax nabi, li sax mooy Yàllaa ko digle, yonent bi ko pratiqué.
Nabi, xoolal, Nabi, baal xool, baal ma rek, man juste rek benn question
rek. Est-ce que loolu la bëgg a wax? Je sais pas quoi, parce que nee na Yàlla ak yonentam ba. Te Waaw, ñëwal kii.
Nabi. Nangu nga ne yenentu bi dafa ñëw fekk nit ñi di aj, wala aj ci yonentu bi la commencé?
Ajub l'islam ci yonent bi la tàmbale. Ajub l'islam ci yonent bi la tàmbale.
Nabi, nañu bàyyi rek si ñëw, xam naa bëgg na ñëw depuis sànq.
Voilà, ajub l'islam ci yonent bi la tàmbale.
Baye Jant, maa àggal li ma la doon kii léegi, maanaam.
Waaw, 1400 ans.
Est-ce que ñoom accusé wuñ yonent bi échec kon, maanaam bu fekkee dañ koo laaj 100 lim indi mut benn?
Non, échec la, mooy yonent bi dafa échoué, maanaam non seulement dafa échoué, mais saaba yi dañoo trahir, maanaam les musulmans ont trahi le prophète. Maanaam tous les musulmans qui ont existé ont trahi le prophète, puisque mënoo affirmer ni ñi fi jàll dañoo déggul alxuraan. Ñoom li ñuy affirmer mooy dañ koo dégg ba pare lànk bañ koo jëfee.
Mais Baye Jantub dëgg, yow su ma la déggee kon yenentu Yàlla Ibrahima daal nekkul woon ci l'islam. Nee nga aj Màkk moom ci ajub l'islam ci yenentu bi la commencé, kon yenentu Yàlla Ibrahima moom nekkul woon ci l'islam.
Woote bi yone ma ne yonent Yàlla Ibrahima avant yonent bi la ñëw. Ñun yonent bi mooy sunu
Baye Jant, Baye Jant, xoola, bàyyi ko loolu, après naa ko daawul si loolu.
Yàlla Ibrahima daan na aj wala
Baye Jant, maa la ko ñaan, bàyyi ko loolu, naa sukk bi comme ba mu set si yooyu.
Léegi
ak ñu jiitu woon naka lañ doon ajee.
Saa baay, léegi man
bàyyi ko bañ ñëw, bàyyi ko bañ ñëw rek.
Maa ngi lay tubal saa baay, léegi ñu kii après. Waaw, ma jox la kàddu après incha allah. Maa ngi Voilà, léegi Rex, voilà, mu ngoog Rex, bisimilah.
Allez, allez.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar Nabi, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar Alpha ak ñi nekk si panel bi quoi.
Di leen ñaanal jàmm, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax. Maanaam
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Léegi man li ma fi taxoon a yéeg, waaw, on m'a fait savoir que da nga doon wax comme quoi que man dama saaga saxaaba yi. Ma gisaat tamit sujet bi ngeen ñëwaat di wax si saxaaba yi ndax si diine gi wala truc du genre, moo tax ma bëggoon intervenir si côté boobu, si tu me le permets.
Incha Allahu rabbi, mais balaa loolu, est-ce que mun nga ma indil saaga yi ñu ne dama la ne yow da nga saaga saxaaba, mun nga ma ko indil?
Waaw, voilà, léegi kon ce sont des, comment dirais-je, des propos rapportés. Propos rapportés comme ni ñu rapporté yonent bi, sosal ko ay
Non, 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 yow doo yonent.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, déedéet, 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 xam naa du
Non, non, attends, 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 non, attends, da nga ne comme dañoo sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ça veut dire que ne yow ñi la jox dañoo sos kon.
Voilà, déglu rek, déglu rek Nabi, dama ne dañ ma rapporté ay propos ni yow yaa doon wax dama saaga saxaaba yi. Ma ne comme ni ñu rapporté yonent bi di ko askanal ay wax.
Non, non.
Yaa ngi dégg?
Waaw, léegi kon wax yooyu dañ koo sos, kon ñi la indi dañoo sos.
Déggoo li ma la wax, dama ne je suis à 1000 % parce que yow da nga ko weddi.
Non, defal ndànk, non, non, defal ndànk rek, man li may wax ragaluma ko, ci penc laa toog di wax. Live bi mu ko enregistré, jeexagul.
Léegi xam nga am njaay indi, xaaral, xaaral, loolu laa lay Maa ngi lay tontu.
Non, du am njaay indi njaay.
Déglu rek, damay dëggal li ngay wax. Déglu ma 2 secondes. Affaire du am njaay indil jóob, nit ñi dañuy déglu. Dama ne bi nga ñëwee taxaw, yow teggi nga tuuma, kon ñi ma doon wax loolu dañ doon sos. Est-ce que comprendre nga?
Teggee guma tuuma de, jeexagut.
Xaaral, xaaral ma pare, Nabi. Xaaral ma pare. Il faut ngeen am temps yéen di déglu nit ñi. Dagg-dagg yi kenn du comprendre. Dama ne dama toog ñu ne ma Nabi moo ne.
C'est que li may bañ dafa am communication bu garaaw boo xam ne da nga koy dugal, ku amul dégg-dégg du la dégg.
Waa léegi kon est-ce que du ma wàcc? Bu dee yow da nga ma ba yéegal ma war a wax, doo ma bàyyi ma wax.
Non, dama lay bàyyi wax, mais Non, mais ni ngay communiquer man dama koo xam moo tax.
Waaw, xaaral. Xaaral, xaaral rek Nabi.
Dafa am code yu ndaw yu Vas-y, vas-y, vas-y.
Nabi, xaaral ma pare. Sama communication la, loolu si man la nekk. Si c'est à moi.
Mën la dégg. Ok, vas-y, vas-y.
Voilà, c'est à moi, donc munoo ko téye. Soit da nga naan ma bu fi communiquer, demal sa yoon, wala tu me laisses parler.
Non, mais attends.
Voilà.
Mais soo fi naree dugalal ay lënt lënt, dama koy leeral.
Non, dugaluma lënt frère, dugaluma lënt. Yow sois rek. Ah, xanaa téye leen ci lu leer. Dama ne dama toog ñu rapporté ma ay wax ne ma Nabi moo ne da nga saaga saxaaba yi. Yow wax boobu ma dégg ko, ma ñëw si yow, Yàlla jox ma opportunité ma jàkkaarloog yow wax la wax googu. Nga teggi tuuma. Ma ne comme ni ñu sosalee, waa teggee ko, d'accord, comme ni ñu sosalee Muhammad, indil ko 600 000 ay sos, ay kàcc.
Déedéet, lu ngay wax, gis nga li ma lay wax, gis nga li ma lay wax, genre communication bii nga bëgg a dugal pour jël exemple.
Mais Nabi, doo bàyyi ma wax tamit.
Mais yow doo yonent, yow Yàlla yónniwu la fenn ba ngay naan da ngay jël.
Waaw, man waxuma yonent laa, sama propos.
Léegi defal na say propos li nga wax.
Waa léegi déglu ma, comme ni ñu sosalee ma xujja, déglu ma léegi, bàyyi naa yonent.
Non, na doon Non, defal naa rek, na doon ma pend li ma loolu li nga wax ne yow dañ la rapporter ay wax ne la yow dama la ne da nga saaga.
comme ni ñu sosalee ma xujja. 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes. Sénégal daa bëri bëri, gars yi dañuy yor seen ay pot di tudd di yalwaan rek di yuuxu.
Voilà, loolu nga sarax leen wala nga dàq leen, nga tëj sa bunt.
Voilà.
Nga sarax leen wala nga tëj sa bunt nga kii.
Non, non, fi ma nekk maa ngi sama buntu shop. Vas-y, yeggali.
Waaw, kon nga bàyyi bunt bi quoi, wala nga fàtt say nopp. Léegi vas-y, léegi da nga ne.
Waaw, ma yeggali.
Dañ la Dañ defal, waaw, defal naa ko.
Ma yeggali.
Da nga ne dañ la rapporter, jox la ay mbir ne la Nabi dafa ne Rex dafa saaga saxaaba yi. Ma ne la preuve ci li ngay wax.
Voilà. Voilà, ma tontu la lan?
Nga tuuma, ma ne teggiwuma tuuma.
Non, man lan laa la tontu?
Non, da nga bëgg a jël exemple ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne comme.
Non, man lan laa la tontu bi nga waxee ni indil preuve?
Moom laa lay expliquer.
Lu ma tontu?
Nga ne ma dama bëgg nga teggi tuuma, nga ne ma ay dañu rapporté.
Déedéet, waxuma lool de. Waxuma lool de, waxuma loolu. Nabi, defal ndànk, waxuma loolu. Amul prr, rappeur ngay waxal, communication dàqoo leen.
Rapport mooy lan yow? Rapport mooy lan?
Parce que dañuy communiquer ak nit ñi.
Yow xoolal.
Li mu def léegi rek saaga saxaaba yi la, li mu def nii léegi rek saaga saxaaba yi la.
Xaaral, non, Iraada, xaaral rek.
Mooy saaga saxaaba
dafa jàpp ne, xam nga problème bi, dañu jàpp ne ñoom ku yor micro wala ñu gis la ngay wax rek, jàpp nañ ne ñoo gën a yeewu doomu aadama yi.
Non, du tout.
Dañ cay toog
du tout.
Mais Nabi ñëpp sax jullit ñëpp la saaga.
Fii.
Maanaam
Waa, xam nga yéen bàyyi woo leen Saa baay, saa baay, yow posé rek.
Saa baay, saa baay, xaaral rek.
Mag nga yow, da nga rus, posé rek. Saa baay, noppi rek, bàyyil jeunes yi gérer.
Baye Amar, jàpp
Saa baay, bàyyil jeunes yi gérer. Yow paa nga, dama nga toog, bàyyi xale yi.
Non, non, non.
Voilà.
Non, non.
Léegi nag 2 secondes, déglu ma. Waa léegi déglu ma. Yonent bi, dama jox exemple. Gis nga seytaan bi ko Yàlla dàqee sax.
Non mais defal ndànk, defal ndànk léegi.
Waaw, defal ndànk ba pare, doo leen bàyyi ma dugal deux mots sax.
Da ngay ñëw ci li nga ma njëkk a wax, loolu la ñuy régler.
Waa léegi foofu laay dellu si. Maa ngi dellu si léegi.
Non, ñëwal ci yow li nga wax ne dama la ne da nga saaga saxaaba yi, ma delluwaat ci propos yi ma waxoon Mu leer.
Waa léegi foofu laay ñëw. Foofu laay ñëw, waaw, foofu laay ñëw. Dama ne ma répété waat. Dañ ne ma Nabi moo ne da nga saaga saxaaba yi. Ma ñëw fii.
Après yow loo wax?
Waa déglul li ma wax, moom laa indi fii, déglul rek Nabi.
Non, yow loo fa tontu yow? Yow loo tontu nit ñooñu?
Waaw Nabi, doo déglu, doo déglu wala nga boo ma déglu nga bàyyi ma bouger rek match bi.
Waaw, mais su la neexee nga bouger rek, c'est yow yaa def demande.
Waa léegi mais kon bàyyi ma, man maa sollicité Nabi.
Je t'ai pas amené ici. C'est toi qui as fait ta demande, Je t'ai pris.
Nabi maa sollicité pour wax. Nabi maa sollicité pour nga jël ma déglu ma rek.
Voilà, d'accord, mais boo waxee loo xamante ne da nga wàcc tamit di bëgg dugg ci yeneen affaire.
Kon boo ma jëlee xa waaw non, xaaral Nabi, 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 yow tu étais calme ah. Yow tu étais bàyyi ma wax.
J'étais calme, mais là am na yoo xam ne Calme parce que man dégg naa la ni ngay waxee te dégg naa li nga doon wax ci man, dégg naa tamit li ngay wax ji man li ngay moo tax ma comprendre fi nga wax, ma lay xaar foofu.
Waa léegi bàyyi ma wax. Waa Nabi man Nabi.
Nabi, Nabi, je pense que l'idéal l'idéal, xaaral, xaaral Rex, dama leen di modérer rek pour ngeen mën a waxtaan, dama leen di modérer pour ngeen mën a waxtaan.
Alpha
Rex kii Nabi, man je pense que l'idéal, comme que moom am na reproche boo xam ni la koy def, l'idéal mooy nga bàyyi ko mu wax, su ko defee yow nga mën a xam après ni nga koy tontoo. Mais bu fekkee da nga koy dagg daggee nii, amaana sax ko mën a xam ak yooyu noonu quoi.
Booy wax ngay dagg duñ bouger. Ah Nabi, voilà, ma yeggale. Yàlla moo ne yonent bi bu ñuy tari alxuraan bi defal ndànk, bul yàqamti. Kon yéen jàng leen si loolu, bu leen yàqamti. Yàlla ba mu dàqee seytaan daf ko may temps de parole, kon may leen nit ñi temps de parole. Jàng leen loolu ngeen médité ko si Coran. Léegi dama dégg ñu wax ma ne ma Nabi moo ne yow da nga saaga saxaaba yi. Ma ñëw sur sa panel si suuf bind ne Nabi dégg naa da nga wax ni dama saaga saxaaba, yéegal ma. Léegi loolu bi ma ñëwee jàkkaarloog yow, Allah m'a donné l'opportunité wax ko devant toi pour yow nga dëggal ko, nga ne ma effectivement man yow yaa saaga saxaaba yi, wala nga dàq ko. Opportunité boobu Yàlla moo ma ko may, may la ko. Yonent bi amul opportunité boobu, dañ ko sosal ay kàcc, munul ñëw teggi tuuma. Léegi nag moo tax ma ne am nga benn faveur ni Yàlla waxee si surat Maayda wax ak Insa ne ko ndax yow ak sa yaay yéen a wax nit ñi jaamu leen. Insa ba mu tontoo dafa ne ko su ma ko waxee su ma ko waxul xam nga ko, te man ba may nekk seen biir li nga ma wax loolaa wax. Yonent bi génn na fi ngeen sosal ko 600 000 wax après tabax si diine. Léegi lii laa doon wax, après boo bëggee ñu échange si saxaaba yi. Léegi ma waxaat li ma waxoon si saxaaba yi, déglu li ma waxoon si saxaaba yi laay répété.
Rex Rex, xaaral, xaaral, non, dafa Non, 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 Assez, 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 defal ndànk, da ngay bëgg a def ay affaire di jàllale ay affaire.
Fii laay daanale. Damay wax si kanamu 300 personnes ñu xam li ma wax. Ñun suñu l'islam amul Omar, amul Aboubacar, amul.
Non, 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 Attends, attends, da ngay déglu. Gis nga li ma lay wax, civilisation boobu nekkul ci yow.
Nabi, gis nga lu mu doon gis nga lu mu doon
Non, xaaral, xaaral, Touré, Touré, pardon, man xam naa nu may gérer ak Man mii maa tëj ci micro parce que message bi nga jàll Bi nga yow yaa def demande ma jël la, te di nga toog déglu wala soit tu descends.
Mais pour la ngeen tëj sama micro? Nga may yéegal.
Loolu yow yaay xool, da ngay déglu wala nga wàcc. Te li may wax di nga ko dégg, loolu moo fi nekk. Te li ngay def lii dafay ma ne li ma la wax, di nga toog nga déglu li ma lay wax wala nga toog ci suuf nga déglu ko par force doole mbaam. Li nga bëggoon man xam naa ko, mooy da nga bëggoon jàllale message et après tu te retires, nga jël loolu di ko taxawaalu waalo. Loolu du ma ko nangu. Tu vas écouter, tu restes sage, tu restes en bas, tu vas m'écouter clair. Nag seen affaire yooyu man dama ci nekkutul, nekkuma ci sax laal daal doon wax. Baal ma tuuti général, yow patiental, maa ngi wax, may ma tuuti. Li ma wax c'est très clair. Xam nga lu tax nanguloo ma déglu? Moo tax ngay tere ne di def say affaire. Message bi nag ñu toogal nga déglu ko wala ñu daggaloo ko yónnee la ko rek. Doo Yàlla, doo yenent. Li ma la wax, live baa ngi fi te mun naa ko daggaat ak yow li nga fi ñëw saxal. La nga doon wax ca live ba maa ngi koy dégg, lañ la yóbbu tamit maa ngi ko doon dégg. Moo tax ma ne la indil preuve ci li ngay wax. Doo ko indi, ah, munoo ko indi parce que li nga wax c'est archi faux. Affaire de parparloo moo leen sonal, c'est votre problème. Yow da nga yàgg saaga ay saxaaba, loolu sa njëriñ, say yëf la. D'ailleurs sax démb wax ma woon sax waxu saaga. Li ma la wax mooy am na pourtant ku nekk ci yéen di traité saxaaba yi de vampire. Lii laa wax, loolu man maa ko wax ci live bi. Te léegi nii nga defee nii sax, léegi nee naa la yow da ngay saaga saxaaba. Léegi dégg nga ko, léegi mu leer. Vampire laa la waxoon, mais léegi nii nga defee nee naa la yow da ngay saaga saxaaba Rex, parce que yow benn joxoo respect saxaaba yi, joxoo respect yontu saasam, joxoo respect kenn. Yow tu penses que li ngay déliré loolu moo war a nekk ci diine ji. Diine ji soxlawul sa genre gi.
Benn wane na exemple def nga ko. Nee nga yow sa diine amul Omar, amul Seydina Ali, amul kenn. Dégg naa la yow sa biir kàddu nga ne ay saxaaba existé wuñu. Yow yaa ko wax, yow Rex yaa ko wax ca live seen jotaay boobu ngeen ne jotaay muslim, yow yaa fa nekk, ñoom ñëpp a ngi, yéen ñëpp a ngi woon foofu. Yow Rex yaa ko wax, yow yaa ko wax, te pourtant ñu ngi lay bàyyi nga kon ne si délire boobu ñu ànd ak yow ci loolu. Ñoo xam ne ñoom ñoo xeex lislaam ba lislaam taxaw. Ñoom ñoo dajale baal ma Baal ma tuuti, baal ma tuuti, baal ma Baal ma tuuti.
Xisnu nee na loolu mos na ko def ci live. Xisnu nee na mos na ko.
Ñoom ñu dajale alxuraan ba yow nga mën a jot ci alxuraan di ci fortaatu, jàpp ne yow da ngaa gën a xam saxaaba ba leen di tuutal di leen doyadil. Lii mooy jaamu Yàlla, lii la fi Mbàkke Sakho di créé. Ñu nar leen bàyyi seen délire yooyu, seen délire yooyu ngeen nekk. Lii dafay arrêté, dafay dakk. Te tiituma ci Papa Ndiaye, amul kenn koo xam dama ko ci xool léegi. Da ngeen di respecté nit ñi par la force, doole mbaam. Loolu force la. Ba yow sax ci biir wax nee nga non, nabi bi il est très dangereux, moom moo fi jàppal ibaadu yi wahabi si nangam nangam. Non, man kenn du ma manipuler kërëb kërëb, man li may wax dama koo xam, maa ngi Sénégal. Dofoo kon dina jàpp la, da ngay konkon la rek. Boo nekkee foofu ngay réeré laami di ŋaamu ŋaamulu dofoo, te say wax dina gën a jàll. Yow on te connaît, sa waxu reewande gi nga nekkee, sa dof-doflu gi dina leer léegi. Nekkub Sénégal wala nekkub rakkeur, nekkub kàccakaan, loolu taxul nga génn ci de. Doo Yàlla, doo yenent, te doo dara ci réew ma. Loolu bu yow mu leer la. Nekkub rappeur, nekkub kacapan taxul nga nekk dara ci diine l'islam bi. Sa foo sa caaxaan yooyu na yem sa kër ga ak sa njaboot ak sa équipe, mais diine ji doo ñëw di ko fooyee, jàpp ko ab podium booy yëg di def say waxi dof, wàcce sa tubay, siñ say bëñ yi ngay mel ni kañe, kenn xamul looy ñur, nga jof fii di fonto nit ñi. Vous croyez yéen da ngeen jàpp yéen da ngeen moom nit ñi quoi. Ba yéen nit bu indee teraanga ngeen jàppee ko benn doome xaram quoi. Vous prenez pour qui? Seen lii da ngay ne xool, man xoolal, da ngeen ne fekk ku doon nelaw ngeen yee ko. Reewande mu ngi fii bu fees dell, xamadee ngi fi, dara ëppale leen ko. Amul respect ci kenn ku dul Mbàkke Sakho, tegu leen ko nit. Yàlla suñ borom sax ay waxam da ngeen koy weddi. Yonentu sallallahu alayhi wasallam ngeen jël waxam teg ko fële, saxaabe ngeen neeneen leen maanaam existé wuñu. Yonentu sallallahu alayhi wasallam da ngeen ko bëgg a reyee, jël Mbàkke Sakho teg ko ci place yonentu sallallahu alayhi wasallam ngir jéem a saxal seeni caaxaan. Léegi ñu leen di baat di leen seetaan, ngeen jël nit ñi di leen réeral. Buñ nee set nga ne tilim, buñ nee tilim nga ne set. Yéen nit ñi dañuy jaar droite ngeen jaar gauche, ba pare ngeen ne yéen a nekk ci dëgg. Yéen mot leen 15, mot leen 10 personnes, ngeen ne yéen a war a nekk biir ajana. Yàlla ajanam gu yaatu googu jullit yëpp xaj, ngeen ne yéen rek a fa war a nekk. Ne alxuraan yéen lu ngeen ci waxul baaxul, yéen rek a war a dugg ajana. Yéen a ngi comprendre seen déngir gi ngeen nekkee, tux seen yamba ba seen taat tàng, ñoo di fontoon nit ñi quoi. Te lu ma ci métti, diine ji dañ koo yab. Fecckat bu jóg ne maa ngi wax ci diine ji, mbalaxkat bu jóg ne maa ngi wax ci diine, rappeur bu jóg ne maa ngi wax ci diine ji, caga bu jóg ne maa ngi wax ci diine ji, ku caaxaan ba taatam tàng ñëw ne damay wax ci diine, ku dundam bu dundam naxasaay xamul fu mu taxaw mu ñëw mu ne damay wax ci diine ji. Da ngeen jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la fi nekkee woon. Dafa liggéey ci diine ji liggéey boo xamante ne moo ki saxaabam ba lu nit mënul comprendre. Ay jàmbaar ñoo ko topp, waaye du ay yambar yu mel ni yéen. Imbécile que vous êtes, bande de lâches, con que t'es, imbécile.